Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aaqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala zalimin. Allahumma subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima allimna ma yanfa'una wanfa'na bima allamtana wa zidna ilman nafi'an ya rabbal alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp beneen yoon, di leen ziar, di ñaan suñu borom bi subhaanahu wa taala saxal ñu di ci def ak wax dëgg te Yàlla rek a tax. Ñu ñaan Yàlla mu musal ñu ci seytaane ak képp ko xam ne nii moo koy jéem a yëkkati ak fu man di doon. Waaye dimbali diine, ñoo ngi koy ñaan Yàlla mu dimbali diineem te dimbali képp kuy dimbali diine. Waaye gàcceel te nasaxal pexe ak pexe képp ko xam ne nii da ngay jéem a gàcceel diine wala waa diine wala ñi nga xam ne dañuy dimbali diine. Yaa rabbi, ñoo ngi ñaan Yàlla mu defal ñu istiqaamata, mooy am jub, may ñu taqwa, muy ragal Yàlla subhanahu wa taala, waaye defal ñu maxfira te mooy ak njub ci mboolem ñaawteef yi. Seen wax yi day jàll direct de. Ñoo ngi jégalu, ñoo ngi sant borom bu baax, borom bi bu baax a baax, di ko gërëm. Kon tey jii jàpp naa ne mbokk yi, gannaaw bu ñu leen nuyoo, ñoo ngi leen di njëkk a balu àq bu baax ci suñu jataay bi nga xam ne nii danay faral di gëj a am. Xam naa nag di ngeen bale sax ba sonn, waaye nag ñu jéggalu leen rek, tey ñaan ngeen dolli ñu jéggal. Naam, xam ne lii nga xam ne mooy te nga xam ne nii lii nga xam ne mooy live bi daan na gëj, dara waralu ko lu dul ngànt. Mu mel ni bopp tey bii moom dañu ko obligé pour ñu dugg ci. Mu mel ni bii paase sax de demoon nañ ba programme ko, waaye ñu mujjee am ngànt. Ama tey jii nag moom suñ borom subhanahu wa taala moo dogal ci suñ benn mbokk di al ustaaz Maam Góor Njaay, yal na ko Yàlla doole sàmm, sàmm mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi jot kàddu Yàlla ak ñi nga xam ne it ñoo ngi koy déglu te di ko jéem a topp. Yaa rabbi, ay natt yoo xam ne nii dal na ci kawam, jógee ko ci ay nit yoo xam ne li leen tax a jóg ak li leen tax di yëngu saa su nekk mooy seen bakkan ak seeni poos, seen njaboot, amul leneen lu leen yitteel. Xataa Sénégal sax ak intérêt réew mi yëkkatiwul leen, déedéet. Ñoom na réew mi naxsaay, na askan wi souffrir, lu mën a xew ne xew, wante ñoom na seeni poos dund rek ak seen njaboot, loolu rek lañ moo leen yitteel. Te muy li ñu naan luxe, muy bànneexu àdduna, mooy li leen yitteel. Xam naa nag tey yenn ci mbokk yi ñoo wax ne bu ma tudd tur moo tax, waaye man moom ni ko noonu wax dëgg Yàlla damay jaar ci digg ba wax kuréel gi seen tur ak yépp. Waaye nag respecté mbokk yooyu tamit nga xam ne wax dëgg Yàlla léeg-léeg dëgg-dëgg soo meree ñu mer, yenn saa yi ñu wax lay wax, moo tax ba dénk leen ko may tamit. Waaye mbir mi nga xam ne xew na muy lii daal ci Oustaz Maam Góor Ndiaye, wala sax daal ci daawa bi la, ndax nekkul ci Oustaz Maam Góor Ndiaye la daal, déedéet. Diine képp ku ci yëngu, lu dal ci moom ci waa diine dañuy jàpp ne ci diine ji, ñi ci diine ji ñëpp la dal. Loolu kon ñu ngi ko ci masawu, waaye di xamle nag ne ni dalul ci moom dong, ci diine ji ñëpp la dal. Danaa wax ne am na ñetti mbir yoo xam ne moom mën nañ ko ci jànge wala ñeenti ci lu teel. Bi ci jiitu mooy gaa ñi ñoo ngi ñuy déglu ndekete saa su nekk. Loolu moom léegi leer na ne gaa yi ñoo ngi ñuy déglu, ñi ci gën a rëy ba ñi ci gën a suufe, ñoom ñëpp ñoo ngi ñuy déglu saa su nekk. Boobu benn. Ñaareel bi mooy ne tamit ba tey gaa ñi li ñuy wax di leeral nit ñi dëgg gi, di leeral seen caaxaan yi ne nii ay caaxaan la, di leeral nit ñi dëgg gi nga xam ne moom la fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam sampoon. Loolu lu leen naqari la lool. Ndekete yoo gën naa leer ne gaa ñi leeral seen caaxaan yii ne ay caaxaan la, loolu lu leen métti la.
Ñetteelu mbir bi nga xam ne nii nag nekkaat na ci ba tey mooy ne gaa ñi amuñu lay, mënuñuy layal seen pas-pas yi, mënuñuy layal seen waxi caaxaan yi ñuy wax ci xam-xam, du ci alquran, du ci sunna, amuñ fenn fuñ ko mën a layalee. Yii moom leer na ba moo waral ñu dem di jéem a jaar ci doole àdduna bi. Wante dañ leen di njëkk a wax ne leen nañ góorgóorlu ci liñ nekk nii. La gaa yi Firawna yi waxoon Firawna rek, àtteel àtte boo mën a tekki suñ kaw nangu nañ ko, ndax yow sab àtte moom sa mbugal, seen mbugal ñoom ak seeni përëm la, fii la yem ci àdduna bii. Waaye li ñuy muslu ñun mooy àllaaxira, loolu la ñuy fexe ba mucc àllaaxira, xamal nit ñi tamit lan moo leen di tax a mucc. Ku dégg topp baax na, ku dégg weddi, loolu ñun def nañ lañu waroon. Yàlla ñu Yàlla subhaanahu wa taala jéggal ñun ñëpp. Li ñuy jëlee ci lii lu njëkk mooy kenn warul noppi ndekete ci mim réew di Sénégal. Nit ñi dañoo war a wax nit ñi dëgg, leeralal nit ñi dëgg, leeralal nit ñi seen diine. Ndax naxaatekat yi di caaxaankat yi kat, seeni caaxaan yi ñuy woote, seen nar yi ñuy woote, seen wax yu amul yi ñuy woote, su fekkee jaral na leen lii, war na jaral nag ñi nga xam ne ni Yàllaa leen tax a jóg, diine Yàlla ji, diine Yàlla ji subhaanahu wa taala, ñi nga xam ni moom la ñuy leeral. Yéen ñaar boo la mënoon tëj seen micro wax ci téléphone bi doon na tane. Ñi nga xam ne nii dañuy leeral diina borom bi, diinaay bu jaay Yàlla ji, war na leen di jaral lu mu jaral caaxaankat yi pour seen caaxaan yi samp fi, pour ñuy nax nit ñi, di jël alal nit ñi di ko tëj seen poche, di réyal seen maam, di wax lu dul dëgg. War na koo jaral ñu xam dëgg, ñu leeralal ko nit ñi dëgg. Kon maa ngi sàkk ci mboolem ustaas yi ñu jox yitte daawa bi ci Sénégal, jox yitte leeralal nit ñi lii di tawxiid, muy wéetal Yàlla subhaanahu wa taala, jox nit ñi cër xam, jox nit ñi, leeralal nit ñi cër bi ñu war a jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ay waxam, fan lañ ko war a jëlee ak ñi ñu war a topp, ndax lu nit ñi réeree la. Su fekkee ne ustaas yi bés bu ñu dugg see, am na ay ustaas yoo xam ne incha allahu taala dana dugg tey ci live bi, ndax mbir mi moo ko laaj. Al ustaaz Ahmed Ibrahim hafizahullahu wa raa tàbbisi na. Al ustaaz Fadel moo ngi dugg si incha allahu taala, ànd ak ne am nañ jafe-jafe tuuti ci wàllu technique bi, waaye gëm nañ dina résolvé wu incha allah. Waaye al ustaaz Ahmed moom jot naa yegsi. Al ustaaz Mamadou Amine Diop incha allahu taala dana ñëw. Ñoo ngi xaar ku mel ni tamit docteur Mourtada wala Abou Ibrahima Omar Mouhamad Mbay wa xayru ak ñeneen ñu dul ñëw, incha allahu taala ñu ngi leen di xaar ci live bi. Ala kulli xaal, caaxaankat yi ñuy wax du ma ci sori, ndax loolu borom xam-xam yaa ngi fi te mooy ustaas yi, ñoom ci loolu la ñuy, ci loolu lay seen xam-xam màcc. Danañ ñëw ak ñoom tey bu soobee Yàlla, ñu dellu siwaat leeralal ñu ñii ak seeni wax. Xam naa al ustaas Ahmed mun nañ ko dugal su fekkee ne ni ligne am amul problème comme man nag bi ma commencé sama ligne dafa jafe woon trop pour mu attan caméra bi, ba damaa mujj def yeneen i pexe moo tax. Kon Oustaz Ahmed, su fekkee dugg na, salaamaaleykum wa rahmatullah yaa Oustaz.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Loolu na ngeen def, ndax yéen a ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Xayaakumullah. Ñoo ngi jégalu de ak suñu live bi nga xam ne moom di gaa yi naan mooy loolu, waaye alhamdulilah, ndax léeg-léeg dañ du wóolu suñ jot, moo tax duñ faral di teel a commencé lu bari. Samedi bi passé rek programme woon nañ man ak Oustaz Alpha, te mujj doon yemb ay temps bu néew gannaaw heure bi ñu waroon commencé ci laa am ngànt. Li ko waral mooy suñu heure moo xaw a kii. Kon ñuy jégalu baax a baax. Oustaz, mbir mi nga xam ne nii moo xew Sénégal, jàpp naa ne jot nga ci ba jot nañ ci sax dégg sa ay kàddu ci beneen barab muy ci WhatsApp yi, waaye dana jaadu ci live bi ñu dellu si ci lii nga xam ne nii moom la al oustaz Mame Gor Ndiaye wala waa Sunna di wax, ñu di leen ci jéem a teg ay fitna. Oustaz, ndax lii dafa wax ji dafa dëppoo alxuraan ak sunna, wala daf ci am leen loo xam ne nii njuumte la ci lii am? Jazakumullahu xayran.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ginnaaw loolu, ñu ngi lay nuyu suñu Usmaan, di lay ziar, di ñu mbokk yëpp ñuy déglu ñëpp ak fuñ mën a nekk, di wax ne Lii xew Sénégal, lu ñu war a jug la, ci lu ñu war a xoolaat la ci biir jullit ñi. Ni ñu déggee ni nga xam ne moom la mbokk mi waxee ba wax yooyu tax ñu woolu ko ba tax dem ñu koy téye lu mat ay fan ca waxoo lu mooy lu dul li nga xam ne moom la Alquran wax wala moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Loolu moom bu fekkente ne dañ koo bàyyi nii bayal ko mu continuer, dañuy dem ba ca kanam ba nga xam ne kenn dootul saña di fireeti Alquran wala kenn dootul saña firi xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam foofu lañ jëm. Boo taxawee ti nga firi ab aaya, mu am ñoo xam ne aaya bi neexu leen, mën nañ laa porte plainte ne kii kat moom ñun lay waxal, ñun lay gaaruwaare. Su ko defee ñu daal lay jàpp. Nga firi ab xadis boo xam ne dafa am ñoo xam ne neexu leen, wala ñoom ñi nga gëm leneen lu bokkut ak loola, ñoom it ñu plainte la ne ñun lay waxal. Buñ bayalee lii, mbir mi foofu la jëm. Te nag diine dafa doxee ñaari tànk, maanaam muy leeral dëgg, leeral dëgg gi, li Yàlla wax ak li yonente bi wax nga leeral ko. Waaye tamit kuy ñëw di safaane dëgg bi, di ko salfaañe, nga leeral na it moom ci salfaañe la nekk, ci caaxaan la nekk. Ñaari tànk yooyu mënta ñàkk ci ñi nga xam ne dañuy wax ci diine, muy boroom xam-xam yi nag ñoom la Yàlla gàllu lool, muy ñuy leeral. La tubayyinunnahu linnaas, da ngeen ko leeralal nit ñi, da ngeen leeralal nit ñi. Kon leeral gi du caagante ne maanaam ñu wax ne ah maanu daal nit ki da ko war a def, mën ngaa toog sa ruq rek nga jàngale la ngay jàngale, woote sa bu woote, waaye bul tudd kenn, bul taas kenn, bul gaaluwaare kenn. Loolu boo koy def, boo ko defee loolu mënta nekk, maanaam loolu ci boppam daa mënul nekk. Bu mënul nekk kon xanaa kon doo jàngale pas-pas moom. Lu jëm ci pas-pas kon moom da nga koy teggi na le, wante lu jëm ci pas-pas ak lu nit ki di fas digganteem ak boroomam, digganteem ak yonenteem, loolu saa boo ci leeralee wax ne lii lañ war a fas, lii kenn waru koo fas, faaw dana am ñoo xam ne ñoom dañuy jàpp ne ñoom ngay waxal.
Dëgg la.
Kon leeral googu képp koo xam ne moom la bëgg a def, mënta ñàkk ay waxam mu am loo xam ne ay nit dañ ciy gis seen bopp, jàpp ne ñoo ko moom. Loolu moom ku ci bëgg a attaqué nit da ngay dem ci alquran ci boppam. Kon alquran ci boppam ngay njëkk a attaqué, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngay njëkk a attaqué, ndax ci biir alquran ak ci biir sunna day wax di dénoncer ay mbir yoo xam ne ay nit ñu ngi koy def. Te yooyu ñuy dénoncer ba léegi am na ay nit yu koy dund, ba léegi am na ay nit yu koy def. Kon loola bu fekkee maanaam dañ ciy jàpp nit wala crime la, su boobaa loolu moom mooy wax lislaam ci dëkk bi moom lañ fi tere. Kon loolu lay teg, maanaam wax ci lislaam leeral ko ba mu leer, loolu lañ fiy tere. Kon wax nit bu fekkente ne am na sañ-sañu ci diine Yàlla ji mu mën cee dugal moom lu ko neex, mën cee dugal lu ko neex, fekk ay wax Yàlla mu soppi ko, daal koy changé ne demewut nii, nii la demee. Fekk ay wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu soppi ko, daal di wax ne demewut noonu, nii la demee, mu am ci droit ca dara du ko ci fekk, bal sax ñu reconnaître ko, ñëpp jàpp ne lu lim nekk lu normal la. Nit it war na am sañ-sañ kon ne ñëw fekk daal ni lii muy wax di ko askane la ci lislaam, nekkul ci lislaam, bokkul ci lislaam, mën na koo tuddee neneen. Ñoom bu ñu ñëwoon am seenu yoonu bopp daan ne lii suñu yoonu bopp la boo xam ne joteewut ak dara lislaam, lii suñu yëfu bopp la, suñu diine bopp la. Kon su boobaa kon dañuy xam ne ay yéefar lañ yoo xam ne bokkuñ ci lislaam gi, déclaré nañ seen bopp. Waaye nag bu ñëwee daan ne ñun lislaam gi ngeen di woote, ñun ci lañ bokk, lislaam gi la ñuy woote, te it ñun li ñu yor moom wala waa ji nga xam ne moo nekk ci ñun, moo feeñ ci ñun, ci lislaam la woote, lislaam gi ngeen nekk moom ci la nekk, waaye nag moom ab yonente la. Su boobaa nag Kon moom loolu daf ñuy concerné. Su boobaa ay wax ak ñàkk maanu loolu amatul, parce que ci l'islam la wax, te l'islam gi ñun ñëpp ko bokk, te lépp loo fi wax dafa war preuve yu leer ci Alquran wala ci sunna. Boo ko amul nag, am nañ sañ-sañ laaj ne la lan mooy say preuve ci lii ngay di wax ne wala di wax ne ci diine ji la bokk. Boo ko amut, war nañ la koy delloo. Kon maanu googu, bu fekkoon ne maanu googu ñuy wax, bu diine doxee noonu wala borom xam-xam yëpp doon doxee noonu, diine ji du yegg si fii. Kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam rek, ba ko Yàlla yónnee rek, kon day moom kon du woote, ndax ba mu wootee rek ñëw ne yéefari Màkka yi, li ngeen di jaamu ci xërëm kenn waru koo jaamu. Loolu wax jooju mu wax rek, kon dugg na ci seen mbir, dugg na ci li nga xam ne ñoom ñi ngi koy jaamu. Mu wax ne leen ne li ngeen di jaamu baaxul, kenn waru koo jaamu, waaye Yàlla rek la ñu war a jaamu. Loolu kon ci logique.
Naam, dafa tag de bu ñu ne loolu kon ci logique de foofu la jeexee. Toyib, dafa mel ni cheikh bi dafa am problème retour ci bi muy wax ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak it bi nga xamee ni ñëw na ne gaa ñi xërëm yi ngeen di jaamu war leen koo jaamu. Su fekkoon ne ni nit ki lu mu gëmut dajaa war a noppi wala yooyu, wax na dëgg, leeral ne kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo njëkk a taxaw fekk aw nit di def jaamu Yàlla naka sa xam ne du noona, def mbir yoo xam ne du noona, moom alayhi salaatu wasalaam mu taxaw njëkk a delloo ci loolu. Asalaamaaleykum oustaz. Naam, ma fàttali nag ne plainte bii ñuy wax, man nee nañu man mii liste ba sama tur nga ca, daf ma yitteelul nag, wax dëgg Yàlla, Yàlla xam na ne yitteelu ma, te bu ma toogee fii di wax nekkul li ñuy wax ne plainte boobu sama tur nga ca, ndax ñii seen caaxaan yi ñu nekk nii di woote woone nii seen maam la Yàlla yónnee, kee taxaw fee nee naan kaw weexoon fee moo xoon. Naam, salaamaaleykum. Te loolu muy wax noonu dara du ci, loolu ñuy wax noonu dara du ci dëgg. Leeral ko dugg ci biir suuf si, wallaahi lazi laa ilaaha xayru moo ma gënal noppee ko di dox ci kaw suuf si. Wax nit ñi ne leen ku taxaw woote woo geneen yónent, kooku yéeféer la, ku ko gëm yéeféer la, génn na ci diine. Ku woote woo ne moom yónent bi Yàlla gannaaw yónent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, kooku yéeféer la, ku ko gëm génn na ci diine, yéeféer la. Lii wax ko dugg ci biir suuf si moo ma gënal noppee ko nekk ci kaw suuf si di dox, ndax xaw ma kon dox bi su boobaa lu muy jëriñ. Kon wax ko ñu naan ay porte nañ la pelante, wax ko dugg ci kaso gi, jël naa loolu. Kaso yi balaa yàgg dara nga génn ci kaso gu mag gi mooy bàmmeel. Ku ci noppee ba dem ci bàmmeel, lan ngay lay Yàlla? Bàmmeel ba la ñuy gën a yàgg. Xamaguma prisonnier bu def ci kaso 100 ans, 100 at, xamaguma ko. Koo xam na ma ko wax, koo xam ne tëj nañ ko 100 at ci kaso, fan la am? Biir suuf si nii ñoom it Abu Hurayra 1400 et quelques années lañ fi def. Musaylimat Kazzab 1400 et quelques années mu ngi ko ci biir suuf. Abu Jahl noonu ak ñeneen ak ñeneen. Waaye Bilaal ak Aboubacar, Omar, Osman, ñoom tamit 1400 et quelques années ak Abu Hurayra yi ñoo ko ci biir suuf. Xaalid ibn Walid tey anañu? Ñoom ñu nga ci ay xéewal. Ana ñele Musaylima ak Abu Jahl ak Walid ak Uqba, ñoom it ña nga ca safaan ba. Kon toog leeral dëggug Yàlla gii, même bu dee dañ lay ray ak dañ lay plainte te wallaahi lati laa ilaaha xayru, saa wu ñu waree dem Sénégal, insha Allahu taala danañ dem Sénégal bu soobee Yàlla. Fu ñu war a dem ci Sénégal tamit danañu fa dem. Dara duñu delloo ginnaaw, lu ñu jot dara duñu jot lu dul lu Yàlla dogal ci ñun. La Yàlla waxoon ab yonentam: qul lan yusibanaa illa ma kataba Allahu lana huwa mawlana. Dara duñu jot lu dul lu Yàlla dogal pour ñun, wallahi alazim. Naam, al Ustaz Ahmad dafa mel dafa absenté de. Docteur Ahmed dafa mel dafa absenté, bu dellu see nga def ma si. Kon su fekkee ne nii day dem nañ ba ñu jàpp ne ndax nit ñi dafa am lu ñuy tiit wala dafa am lu ñuy ragal wala nangam nangam, loolu njuumte la. Lii daf ñuy gën a yokk ñu gën a xam ne ñun war nañuy wax ak suñu askan wi.
Ndax man jàpp naa ne amul nguur gu muy neex ngay jël say doomu réew di leen tëj ci caaxaan yi. Ñàkk xam dong ko waral. Même ñi ñu jiite dañoo comprendre, dañoo xamul ne lii Alxuraan a ko wax, sunna ko wax. Waxu yonent Yàlla Muhammad la alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi moo wax ne, te dana leer, loolu du ma ci ñëw, ustaas danañ ci ñëw ci hadis yi ak ay insha Allahu taala. Yonent bi moo leeral ne képp ko woote woo ab yonent, te dana am ñeneen ñu ñëw sama ginnaaw woote woo ko, ñoom ñëpp dañuy fen. Yonent Yàlla Muhammad moo wax loolu. Alquran ñëw ne keneen yonent Yàlla dootul yónni kenn, kenn, du góor du jigéen, kenn la Yàlla dul yónni. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax nañ ne li tax doomi góoram yi buñ dundoon konoon amaana ñu nekk yonent, te Yàlla dootul yónni keneen ginnaawam. Lii di tax ba benn doomam bu góor dundut, borom xam-xam yi wax nañ. Kon toog fii nii taxaw naan ka weexoon fee moo ñuul fee, kii ñu naan dafa ñuul fii, koo xam ne yow xamul dara dara, bind lu mu bind, lu mu fi indi. Dugalaatal ma Oustaz Ahmed, nga tegal ñu vidéo yi. Kon Oustaz, salaamaaleykum Oustaz. Kon dafa mel ni sa kii bi dafa nu tudd ah. Man daaw ma wax ci ñii sax, kuréel bii ku ma mos a wax ma ne la man du ma wax ci ñoom, parce que man jotewu ma ak ñoom dara. Ñoom ak chrétiens yi, wax dëgg Yàlla, man benn ligne laa leen tegee, dëgg moo ñi laa leen mos a tegee. Man daaw ma wax ci ñoom, mais lii ñoo obligé nit ñi pour ñu wax ci ñoom, ndax nag dafa jot pour ñu leeral nit ñi ne ñii dañuy fota, dañuy caaxaan. Salaamaaleykum Cheikh Ayni. Oustaz, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Al Oustaz Ahmed, salaamaaleykum. Waaw, al Oustaz Ahmed, yaa ngi woon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak maandu. Oustaz Alpha bi yegsi na, jazakallahu xayran, yal na Yàlla fay leen yiw. Oustaz Ahmed, yaa ngi woon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga ne maandu gi gaa yi di wax loolu, su fekkoon ne noonu la war a demee, konoon alayhi salaatu wasalaam doonu doon ne ba mu ñëwee ñam fekkoon, ñam nekk doon te fekkoon leen mu nekk ci naka sa wut noonu, daf doon taxaw daan dénoncé lañ doon nekk, di leen wax ne leen bàyyi leen ñii ñëw nekk ci nii. Naam, dugalal Oustaz Alpha, après nga teg vidéo yi.
Waaw, kon Cheikh Ousmane, man Xam naa damay daaneel rek jox mbokk yi.
Naam. Waaw. Xam nga
Est-ce que mi ngi jàll?
Waaw, muy jàll, waaw. Ñëpp ngi jàll, waaw.
Waaw, xam naa li ma doon wax mooy loolu ñu wax wàllu maandu.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam
Ñu bari bu ñuy xewee dañuy indi masalab maandu, di wax ne maanaam nit ñi kat moom dañoo war a maandu, parce que Sénégal réewum jàmm la, kenn ku nekk na gëm lim gëm rek, bàyyee keneen lim gëm. Loolu lañu wax ne loolu mooy waxu caaxaan dëgg ci biir diine. Diine ji moo amut loolu ñuy tuddee maandu, loolu moo nekkul maanute. L'islam li ñu tuddee maanute du loolu. Maanaam ñoom dañoo jël baatu maanute da koy tuddee loo xam ne nekkul maanute ci l'islam, parce que l'islam da cee am benn cosaan, benn ponk bu mag boo xam ne ci diine la bokk, mu tudd al amru bil maaruf wa nahyu anil munkar, muy digle lu baax ak tere lu bon. Te boo koy digle, da nga koy digle keneen, kon yaa ngi wax ci keneen lu mu war a def, lu mu war a def ci lu baax, wala nga fekk ko ci naka sudul noonu nga koy tere mu jóge ci naka sudul noonu jee. Moo xam degré naka sudul noonu ji moom fan la toll, moo xam ci bokkaale la tàmbalee ba ci mooy Yàlla yi ci gën a yi nga xam ne moo gën a suufe. Kon yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, buñ waxee daawa, woote, ci loolu la jëm, mooy wax ak nit ñi, wax ak nit ñi, woo leen ci li Yàlla bëgg, waaye tamit di leen tere ci li nga xam ne ñi ngi ci nekk ca Yàlla bëggut lool. Ca loolu moo mas a nekk doxalinu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi. Yonente yi nee naa la bi mu ñëwee, li nga xam ne mooy xërëm yi waa Màkka doon jaamu, bu fekkoonte ne dafa appliqué règle maanute bi gars yi di wax, maanaam daal ne cell, kon du wax kenn dara, day ñëw romb ñi jaamu xërëm, mu daal ne cell, dem julli, julli ay julleem, daal dem yoonam. Kon su boobaa kon lan la woote? Kon lan mooy message moom? Waaye dafa ñëw daal di wax ak ñoom, Wax ak ñoom ci li ñuy jaamu, ne leen lii du nekkul yoon bu baax. Yoon bu baax bi nga xam ne moom la Yàlla digle, moom la Yàlla bëgg, mooy ñu jaamu Yàlla kese, bañ ko bokkaal. Kon foofu dugg na ci seen yëf, dugg na ci seen yëf. Moo tax ñu baree bari ni ñuy firee aaya bi lakum diinukum waliya diin, dañ ciy juum lu baree baree bari. Dañu jàpp ne mooy kenn ku nekk na cell nekk ci lim nekk, bàyyi kee nekk ci lim nekk. Loolu boo ko defee mooy daawa dootul am. Lu ñuy tuddee daawa, woo nit ñi ci dëgg, loolu kon dootul amati. Te loolu kat mooy mu doxalinu yonente yi fi jaaroon ñëpp. Ndax boo gisee lu tax yonente yi daan jàmbarloo ak seeni xeet, lu tax mu daan am ay problème ba ay xeex di ci am, ay xare di ci am, lan moo waral ay xare Badar, xare Uhud, xare nangam ak nangam? Bu yonente bi saa sallam toogoon kese ci ruqam di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla kese te waxul kenn dara, loola yëpp du ci am. Waaye da ngay gis ni yéefar yi ci boppam ci Alxuraan dañuy wax ne ajaala al alihata ilahan wahida, moom xanaa dafa bëgg a def Yàlla yëpp mu def leen benn Yàlla. Kon mooy dafa dugg ci seen, ci li nga xam ne moom la ñuy def te naka sudul noonu mu tere leen ko. Naka noonu yeneen yonente yëpp. Moo tax waa Shuaybu, waa Saalix boog, waa niti Saalix yi, yonente Yàlla Saalix, yonente Yàlla Saalix lu jiitu Yàlla di ko yónni, ñoom dañ ko ñu ne ko woon yow ku baaxoon nga lu jiitu nga ñuy tere lii. Yaa Saalixu qad kunta fiina marjuwan qabla hada. Yow day kuñ amoon yaakaar ci yow nga, ku amoon yaakaar ci yow nga, ku maanu woon nga, ku nangam nangam ci seen gisin. Waaye nag ba ñu commencé di tere bokkaale rek, yow daal moom léegi xameetuñu. Ba nga commencé di ñu tere bokkaale naan bu ñu jaamu keneen wala boog ñu bàyyi li suñu maam, li suñu bàyyi nekkoon, ba ñu commencé wax lool rek léegi xàmmeetuñ la. Moo tax ñu ne ko yaa Saalixu qad kunta fiina marjuwan qabla hada. Yow Saalix day kuñ amoon yaakaar ci yow nga lu jiitu ngay def lii, lu jiitu nga ñuy woo, lu jiitu nga ñuy jéem a jële ci xërëm yi ñu nekk. Kon loolu ñu tuddee maanute dug maanute. Maanute mooy wax li Yàlla wax, wax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Ndax li Yàlla wax ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci la ak maanute nekk, ci la ak maanute lépp lépp nekk. Li ñuy fi ñuy daanelee nag mooy ñi jàpp naa ne képp ku leen di tontu, balaa ngay tontu ab kuréel wala boog di jéem di jàmbaarloo ak ñoom ci xam-xam, da ngay xam bu baax a baax ñoom lan la ñuy wax dëggantaan, ñoom lan la ñuy wax, maanaam seen gisin lan la, lan lañ gis. Ñoom ndax dañoo gis ne ab yonente bu bees daa ñëw, ndax dañoo gis ne seen waa ji ab yonente la boo xam ne bu bees la, bu bokkut ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, wala boog ñoom dañoo jàpp ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ñëwaat moom ci boppam, maanaam seen waa ji ci boppam mooy yonente bi. Dafa mel ne ñaareel bi lañ wax. Ñu ëpp ci ñoom loolu la ñuy wax. Ñu ëpp ci ñoom loolu la ñuy wax. Moo tax daanaka doo leen tonte, boo leen bëggee tontu tontu bu dëgër bu wóor, doo ñëw indi ay aaya yi wax ne Yàlla nee na ak yonente bi benn yonente moo fi mujj, yonente bi saa sallam moo fi mujj, du am beneen yonente bu ñëwaat. Yooyu ay texte la, waaye boo ko indee ñoom dañuy yaakaar ne loolu concerné wu leen, ndax ñoom su boobaa dañ lay wax kon ne la ñun waxuñu ne daa am yonente bu ñëwaat, waaye jëmmi yonente bi saa sallam ci boppam mi nga xam ne moom la Yàlla di mujjee yónni moo fi mujj, moom moo ñëwaat, moom ci boppam moo incarné wu wala moo réincarnation la moom lañ koy tuddee, moom la ruuxam ñëwaat ci suñu waa ji, moom la ruuxam ñëwaat ci suñu waa ji. Kon foofa nga leen di tontoo, foofa nga leen di tontoo, foofu dañu war a indi, foofa la ñu war a indi ay preuve yu wane ne nit ki mën naa faatu ba noppi ruuxam di ñëwaat ci àdduna bi di dugg ci jëmm keneen. Loolu moom pas-pas la bu yàqu boo xam ne borom xam-xam lislaam yépp dañoo dëppoo ne képp ku ko pas ab yéefar, képp ku fas loolu yéefar nga. Alqaadi Ayaad nettali na ijmaa boobu ne wax na ne képp ku fas ne ruuxu jàmbur, ruux day jóge ci nit, ci nit ki nga xam ne ci nit dem ci keneen, ginnaaw bi mu faatoo ba noppi mu dem ci keneen, dugg ci keneen, loolu ku ko gëm yéefar nga. Ndax loolu boo ko waxee kon da ngay weddi dekki bu nit ñi dekkee yomal qiyaama, fekkente ne ruux bi day tuxu ci doomu aadama yi, kon nit ñi bu nit ñi dekkee ruux bi ci ban jëmm lay dem?
Bu nit ñi dekkee, ruux googu ci ruux boobu ci jën jëmm lay dem, maanaam ci jëmmi yonente bi saa sallam bi nekkoon Màkka lay dem, wala ci jëmmi ci jëmm waa ji lay dem, ci jën jëmm lay nekk bu nit ñi dekkee ëllëg. Te kenn ku nekk am na jëmm boppam, wala ñaari ruux la, kon kenn ku nekk day am ruux boppam. Loolu moo tax kon wa pas-pas bu yàqoo yàqu la boo xam ne ñi koy fas ñëpp ci ñi ngi ko jëlee ci pas-pas yu njëkk ya, ca bouddhiste yi yu njëkk ya ak hindous yi, ñooñu ñoo amoon xeetu pas-pas yooyu. Mais pas-pas boobu amul ci biir l'islam, muy réincarnation boobu amul ci biir l'islam. Waaye loolu sax buñ ko waxoon fi mu toll nii, wax jooju mu wax ne moo ñëwaat, moo weexoon fële, moo ñuul fële, loolu man na man ñëpp waa Sénégal yëpp noppi ci, wala boog ñu bari noppi ci, daal koy jàppee lu normal, ba sax ñi nga xam ne ñooy dund ci tarixa yi nekk biir Sénégal nangul leen ko. Parce que bu ma waxee nangul leen ko mooy ñi ngi leen di, mooy bu ñuy lim tarixa yi Sénégal te leen ci boole. Lépp luñ xewle ci ay cérémonie loo xam ne ñoom ñu ngi koy tuddee l'islam, ñoom da leen cay woo.
Sax.
Te ñoom xamuñ ne ñee la ñuy wax, buñ ko nangulee ñoom, buñ leen ko nangulee ñoom turux yi, ñoom tarixa yi, li ñu nekk lépp day daanu, day màbb. Ndax te bu dee mooy yonente sallallahu alayhi wa sallam bu ñu war a topp, kon tarixa yi ñoom seen gaay yi, ñoom ña fa nekk duñu ay yonent. Kon ku nekkul yonent daa war a dem topp yonente ba. Kon bu nangulee ne ña nekk ca tefes ga, ñooñu ka kañ am ab yonente la, kon ñooñu yeneen tarixa yi nga xam ne ñoom amuñu ab yonent, seen gaa yooyu yëpp dañoo war a dem toppi kële ka nga xam ne ab yonente la. Kon ñaar yooyu ñoom seen mbir mi ak tarixa yi mënuñoo ànd, ñaar yëpp di doxandoo, di ñuy nangu loo ñuy nangu ñaar yëpp mënut a déedéet, loolu mënta nekk. Benn rek lañ mën a nangu. Benn ñu nangu ne ñoom waxuñu dëgg, mu daal di leer, wala ñu wax ne ñoom wax nañ dëgg, kon ñoom it ñoom tarixa yi, kon su boobaa ñoom it kon li nekk nekkul dëgg.
Sax.
Yaa may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Waaw, ñoom buñ nangu nee ne bu nangoo ne li gaa yi wax dëgg la, kon ñoom kon dañuy reconnaître waale kon ne ñoom li ñu nekk kon du dëgg, ndax kee ab yonente la, te ñoom li nekk ki ko indi du yonent, ci ab yonente moom kenn waru ko fee bàyyi di topp keneen, kon ñoom dañoo war a dem daal di toppi ka ca tefes ga. Loolu moo mën a am, waaye da ngay gis benn contradiction bu mag, mooy ñu ngi leen di woo ci seen cérémonie, ñu ngi leen di kii, ñu ngi leen di boole, di leen invité ci télé yi, di leen boole comme li ñuy boolee ñëpp. Loolu ak xeetu nangul da cee nekk, te boo ko nangulee rek weddi nga sa bopp. Ñoom boo leen nangulee rek weddi nga sa bopp carrément, ndax dañ ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ñëwaat. Te yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñun ñëpp xam nañ ne ci lislaam yonente bi sallallahu alayhi wasallam kenn waru fee bàyyi kenn di topp, kenn waru fee bàyyi yonente bi sallallahu alayhi wasallam di topp keneen wala di déggal keneen. Fi may daangalee nag mooy comme li ma waxoon rek, mooy buñ ko nangulee nag yonent ne am na keneen ku mën a ñëw daal di yore ruux yonent, buñ ko nangulee.
Waaw.
Kon warees na ko nangul keneen. Maanaam fi ñu toll nii, buñ jekki-jekkee rek benn waay jugaat daan ne ka ñëwoon ca Yoof man la, léegi man la, maa ñëwaat, ruuxam indiwaat nañ ko ci man. Comme moom dañoo jëlee ruux yonente bi daal ko indi ci moom, ñu am keneen ku jugaat daan ne ruuxu waajooju man ci man la nekk. Est-ce que bu feeñoon Sénégal jekki-jekki ñëw wax ko, est-ce que nit ñi danañ ko nangul? Est-ce que ñoom waa famille boobu dinañ nangu ne waaw, ah kon yow la de, yaay suñu maam ja demoon, léegi bàyyi nañ la nekkoon yëpp ñëw topp la, yaa yor woote bi, ndax ruuxam lañ samp ci yow? Bu jekki-jekki woon benn waay woote ko, ndax danañ ko nangu? Wala benn tubaab Sénégal, benn tubaab bu xees pecc wala ab naar ñëw Sénégal jekki-jekki rek daal ne sin diw mi ngeen doon dégg, sin diw mi ngeen doon dégg ca mu siiw loolu ci dëkk bi, am tariixa, nit ñu topp ko, man la, man tubaab bii man la léegi, maa ñuuloon fële, maa xees fii, maa ñuuloon, maa xees.
Maa dem ñëwaat, daal di taxaw, ndax dañ ko ko nangul? Même procédure bi mu def bañ ko koy bañal moom, moom la kee def ñu nangul ko ko. Moo tax mbir mi amul benn logique boo xam ne dañ koy mën a teg ci scientifique, dañ koy mën a teg ci xam-xam ak ci ay preuve, wax ne kii wax na dëgg. Kenn ku nekk mën na koo woote, mën na koo woote woo. Lu yomb la, da ngay jékki-jékki rek da kaalaw rek daan ne maay diw, ruuxam lañ samp ci man. Ba say preuve, amoo benn preuve. Kon loo xam ne kenn mënu koo natt ci dara ba xam ne dëgg wala du dëgg, kenn mënu koo natt ci fenn, loolu mooy caaxaan. Parce que dëgg dafa am fu ñu koy mën a nattee, nattukaay dëgg dafa am. Boo wootee woo dara, dafa am fu ñu ko war a mën a nattee, ñu mën a xam li ngay woote nii dëgg wala du dëgg. Loolu mooy preuve. Moo tax Yàlla bu yebal ay yonenteem sax da leen di joxaale ay preuve. Mënoon na ko cee bañ a fekk, waaye yonente bu mu yebal da lay jox preuve, preuve boo xam ne ña nga jàkkaarlool dinañ xam ne lii nit mënu ko, wala boog lii ñoom tële nañ ci, waa jamono jooju ñëpp tële nañ ci loolu. Mu jox ko preuve bu leer. Gisoo yonente bi sallallahu alayhi wasallam, preuve am bi gën a mag mooy alquranu karim. Te bi mu ñëwee dafa défier ñi nekkoon foofu ñëpp di arab, dégg arab lool, mu wax alquranu karim, mu défier leen ne na ngeen indi lu mel ni moom, kenn mënu ko. Su boobaa lañ war a, su boobaa kon dañuy xam ne kon kii lii mu indi du ay waxam, ndax bu doon ay waxam la ca moom doomu aadama la, ñun ñuy doomu aadama, comme lu mu man war nañ koo man. Waaye mu défier ñu ñun ñëpp ne boo leen dajaloo woon, dajaloo woon yéen ñëpp, jinne yeeg nit ñi, ngeen indi lu mel ne alquran, doo leen ko man. Parce que la nekkul ci moom la bàyyi ko, ci Yàlla la bàyyi ko. Kon dafa teg preuve am. Kon waa ji ay porte plainte ak ay yu demee noonu, loolu jaru ko. Indil preuve bu leer, teg ko ci taabal ji, défier ko doomu aadama yi. Buñ ko mënte indi, ñoo ñu xam ne wax nga dëgg. Buñ ko indee nag, wala bokk buñ firndeelee ne sa preuve bi wérut, nga xam ne waxoo dëgg, te kenn mënu koo indi nag. Foofu laa ci yam ak sallallahu wa sallam ala nabina.
Wa ala alihi wa sallam. Jazakallahu xayran. Ndax su fekkoon ne nii, ndax oustaz, ab yonent comme ni nga ko junjee, topp ko du nekk ab warugar, ab obligation ci xeet ba mu wàcc ci ñoom?
Waaw, loolu laay wax. Képp koo xam ne sax na ne ab yonente la bu bàyyi ko ci Yàlla, kooku dañ ko war a topp, rawatina yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne Yàlla ci nit ñëpp la ko yónni, ñëpp ko war a topp, ñëpp ko war a topp. Kon bu fekkonte ne moom sax na ne ñëw na Sénégal, kon waa Sénégal ñëpp dañoo war a bàyyi li nekk daal koy topp. Bu fekkente ne no wér na, maanaam supposition ne mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nekkoon ci leneen ñëpp dañoo war a bàyyi li ñuy def, bàyyi ci la nekkoon, ñëw topp ko, ndax dëgg gi ci moom rek lay nekk, ak dëgg moom ci yonente rek lay nekk. Ak yonente
Yéen ñi nga xam ne yéen ñi nga xam ne da ngeen yëngu ci wàllu xam-xam, xanaa ab yonent war naa indi ci xam-xam loo xam ne nii dana jaaxal borom xam-xam yi, wala boog mu jaaxal sàkku xati xam-xam yi wala yooyu. Yéen ndax kii di ñii di woote woo yonent ak ki ko doon woote woo yooyu, xamal ngeen ko yéen ci géewu xam-xam bi loo xam ne nii sax maanaam, waaye lu war a tax nit war a woote yonent sax, waaye ndax amal ngeen Ndax am na lu ngeen ko xamal ci wàllu xam-xam laa bëgg a wax rek.
ci xam-xam? Ay yenn toxal yu ñuy toxal ci moom yoo xam ne oral la, oralement lañ koy toxal.
Ay wax la nii rek daal yu ñuy wax, nañ ko wax wolof.
Ay wax rek yoo xam ne dañ koy toxal, daan ne moo wax lii, moo wax lii, moo wax lii. Mais ca loolu nag am na ñeneen ñu fekkonte ne bu dee ay wax yu baax la, am na ñeneen ñu ko fi wax yu baree bari ñoo xam ne woote wuñu ak yonent. Maanaam mu wax lu baax rek, wala woote ci lu baax, wala wax ay yenn kàddu, loolu taxul ñu naan preuve pour mën a wax ne ab yonente la.
Wala ñu ne moo ne géej gi randul mu randu.
Waaw, ab yonente moom da ngay indi preuve bu leer nañ, boo xam ne nit ñi dañuy xam ne lii kenn mënu ko, kenn mënu ko. Day am taxaddi, maanaam day amaala taxaddi, mooy défier, défier ne kenn du ko def. Loolu la Yàlla di jox yonente yi nga xam ne moom lay yónni. Waaye ñun fii yëpp loolu yëpp soxlawuñu ko, ndax dañoo am ay textes yu leer ci Alquran di wax ne ab yonente du ñëwaat.
Loolu mu nekk loo xam ne lu leer naññ la.
Kon daal Alxuraan saxal na ne ab yonent dootu ñëwaat, sax na ci sunna.
Doo ñëwaat te sallallahu alayhi wasallam ci boppam moom dootul ñëwaat, yonent bi dootul ñëwaat ak ruuxam di dem ci keneen, déedéet.
waaye
Yonent bi suñ boroom bi muy faatu, yonent bi daf ko suñ boroom da koo tànnuloo ndax mu des ci àdduna wala mu dem. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di tànn dem ca suñ boroom subhanahu wa taala. Inna abdan xayyarahu llahu bayna zahrati dunya wa bayna ma indahu faxtaara ma inda allah. Bi muy faatu mu ne am na jaam boo xam ne day suñ boroom da koo tànnuloo mu des ci àdduna, suñ boroom di ko xéewalal ci àdduna, wala boog mu tànn la nekk fa Yàlla. Nee na mu daal di tànn la nekk fa Yàlla. Nga xam ne bi mu doon faatu di wax ar rafiq al aala ila rafiq al aala, te àndandoo bu kawe ba. Maanaam kon dafa tànn génn àdduna bi mission am jeexee, génn àdduna, ruuxam génn tàqalikoog yaramam. Ruuxam nag suñ boroom wala ci sharia ñu xamal nañu ña ngi koy xéewalal ci xéewal ca na mu yàlloo ci dundu barzax, dundu barzax bi nga xam ne xayb la, kumpa la. Kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mu génnee àdduna rek ma nga ca dundu barzax, ma nga ca dundu barzax, dootul dellu si waat ci àdduna. Moo xam dellu si boo xam ne day nekk ànd ak jëmmam di dellu si àdduna di wax ak ay doomu aadama, wala boo ko ruuxam di jël di ñëw di dem ci keneen, yooyu yëpp dara dootul amati, dara dootul amati ci loolu. Te loolu ay tegtal yu bari te ko tegtal ci alquran ak ci sunna. Bokk na ci rek bi nga xam ne indi mooy suñu yaay Aïcha bi muy jàmbat ne boppam day metti, ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man day la sama bopp di metti, naan bal ana wa ra'sa. Mu daan ne ko day yow Aïcha, soo faatu woon, soo faatu woon ma defar la, jullee la, sàng la, ndax loolu du la gërëm, maanaam soo ma njëkkoon faatu, soo ma njëkkoon faatu ma defar la, jullee la. Aïcha ne ko su fekkonte ne day yow man maa la njëkk a faatu, kon li boo defee loolu it kon da ngay dem ci sa yeneen soxna yi rek daan may fàtte. Kon mi ngi koy wax ne ko kon bu fekkonte ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko njëkk a faatu, loolu maam loolu du ko mën a ñaanal, parce que dane ko bu fekkonte ne maa la jiitu, fekkonte ne yow yaa ma jiitu, loolu dinaa la defal, kon dinaa la ñaanal, dinaa la sang, dinaa la sang, dalee jullee bu dee maa la jiitu. Kon mooy bu fekkonte ne moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam kon moo ko jiitu, yooyu du ko man, kon du mën a def loolu yëpp. Kon moo xam na ne kon moom bu faatu woon li nit ñi def ci àdduna wala di ñëwaat ci àdduna, loolu du ko man. Beneen xadis, Ummu Ayman nga xam ne ci ñi daan yor yonente bi sallallahu alayhi wasallam la bokkoon, nekkoon ak jigéen. Bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam génnee àdduna ba Abubakar wa Omar daal koy seet si, Ummu Ayman di jooy. Mu ne ñu ne ko lu tax ngay jooy? Mu daan ne jooyu ma sax ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa génn àdduna, waaye li may jooy mooy waxyu bi, waxyu yi daan wàcc jóge ci asamaan, waxyu gi dagg na, amatul léegi. Waa waxyu boobu amatul, jeex na. Kon ñoom amuñu woon benn imagination boo xam ne day nekk ci seen bopp ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak ñëwaatam lu mën a nekkal, ndax bi mu waxee loolu Abubakar wa Omar danoo jooy. Kon mooy d'accord li mu wax, waxuñ ne ko ah yow Ummu Ayman, yow xamoo ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom jugu fi, bu demee maanaam day ñëwaat, wala xanaa xamoo ne ruuxam mën naa ñëwaat ci keneen, ñu continuer di ko wax, déedéet. Waaye ba mu leen waxee ne li ma metti mooy wax yu bi jeex na, Abubakar ak Omar dañoo d'accord ci loolu, dal di jooy, xam ne wax yu bi jeex na. Kon ñoom saxaaba yi loolu man kenn amu ci woon benn xalaatu wala xelum wala ne mu nekk seen bopp ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam day ñëwaat. Omar mi nga xam ne sax yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi.
Bi muy doog a faatu, tiitaange bi ko daloon ba mu jàpp ne yonente bi faatuwut, waaye daa dem rek, mais day ñëwaat. Ci ginnaaw bi ko Abubakar jàngalee aaya bi ne ko ma Muhammadun illa rasulun, dafa daal di nangu li Abubakar wax, xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam faatu na nag, jeex na. Nekkaatul di waxaat daan ne waaye faatu na, waaye dana mën naa mu ñëwaat, déedéet. Ñoom dañoo xam ne faatu na, nga xam ne seeni mbir ñoo ko réglé seen bopp, daal di réglé mbiru xilaafa bi. Masala bu ñëw ñoo cay diisoo, daal koy réglé. Duñu wax ne nañ xaar mën naa am yonente bi feeñu, wala boog nañ xaar mën naa am mu ñëwaat wala yu demee noonu, déedéet. Parce que xam nañ loolu masala maa lu ñuy tuddee la, lu ñu xam ci diine la, loo xam ne amul werante, amul werante ci seen jamono. Am kuy sikk sàkk naan day ñëwaat wala du ñëw, wala ruuxam da day nekk ci keneen wala du keneen, amul woon sikk sàkk ñoom, daawuñ ko sax waxtaane. Loolu mooy wane ne kon loolu bokkul ci diine bi. Lépp loo xam ne saxaaba yi xamuñu ko woon ci diine, diine lañ wax, waxuñu ci biir àdduna nag ak ay doxalin ak ay tëralin, mais lépp loo xam ne ci diine la, ay pas-pasu diine, saxaaba yi ñoom xamuñu ko woon, loolu bokkul ci diine ji.
Jazakallahu xayran cheikhna. Wax dëgg Yàlla, leeralal nga ñu ay mbir yoo xam ne jàpp naa ne képp koo xam ne ni Yàlla dimbali na ko, su dégloo live bi la, déglu waxtaan wi, dana xam ne ñii seen wax yi nekkul waxi dara. Bëggoon naa technicien bi tegalaat ñu vidéo bi, incha Allah, su ko defee ñu bokk ko seetaanandoor laata cheikh bi di dellu. Ndaxte ñii, comme ni nga ko waxee, dañuy wax ay wax yoo xam ne dafay wuute. Ndax am na foo xam ne dañ fay wax carrément ne mooy yonent, fii ñu ne moo demoon mooy ñëw. Mën nga bàyyi yëpp mu continuer, incha Allah. Firnde.
Luy firnde? Non, paa bi dinañ ñëw beneen yoon. Kii moom dañ ko jë. Astaghfirullah, man maa ngi ree sax musiba. Man maa ngi ree sax musiba. Subhanallah, astaghfirullah. Astaghfirullah, subhanallah alazim. Jazakallahu xayran, technicien bi. Yal na Yàlla fay la yiw, yaa rabbi. Dafa mel ne al oustaz Alpha mu ngi ci ligne wala oustaz Ahmed moo ne ci ligne ba tey. Salaamaaleykum oustaz. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Al oustaz Mohamed, docteur. Ah, docteur dugalal ma docteur Mouhamad Amine Diop. Naam, jazakumullahu xayran. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi oustaz. Waaw, technicien bi, ndax mbokk mi dugg na? Technicien bi, soo mënee tontu ci mbind wala ci kii pour xamal ma ndax seex bi dugg na wala.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ahlan Cheikh Ousmane, maa ngi leen dégg.
Naa oustaz, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi delloo nuyu ziar, xayaakumullah.
Barakallahu fikum. Dafa mel ni oustaz Alpha moom dafa génnaat. Kon oustaz, gannaaw bu ñu la nuyoo ziar la, la ñaanal Yàlla jàmm. Ñu bëggoon dellu si waat ak ci mbir mi nga xam ne moo fi xew fan yi, di lenn ci nit yoo xam ne dañuy woote woo ab yonent ak yonent ci Sénégal. Nga xam ne xawma réewum jullit, réew mu ñu naan 80% musulman moo fa ne wala 90% musulman moo fa nekk. Nit ñeme faa woote woo ak nubuwa di wax ne Yàlla moo ko yónni, lu dul ne kooku day nëbbu wala ñu jàpp ko dugal ci kaso yi, mooy la gën a gàtt luñ koy def moom loolu la. Amaa ci Sénégal moom am ku fi woote woo ne ni ab yonent la, nit ñi ñenn ñi noppi ci, ñenn ñi taxaw di ko leeral yem ca faf, moom mu tóor ëlbatiku moom dem ne moom day porte plainte moom ci ko xam ne nii moom dañoo waroon lijjanti ay mbiram ci bu yàgg, ci bu teel. Seeni mbir ñoom dañ ko waroon lijjanti bu yàgg, waaye gannaaw ba nasaraan ci moom lu màbbu lislaam arrangé woon na ko, mu bàyyi leen fi. Ñeneen ñi fi nekkoon ñoom ñu ci bëri ci ñoom doon woote woo yeneen i mbir, tax bu keneen woote woo lu leen joggati, ñoom it duñ la ñemee wax, parce que boo tuddee sama mbir ma tudd sama mbir la. Oustaz, mbir mi nga xam ne ni xew na ba dal tey ci kenn ci suñ mbokk, kenn ci wootekat yi, kenn ci jàngalekat yi, nga xam ne daara alquran la yor, yal na ko Yàlla sàmm moom ak ñi muy jàngal ñëpp, yaa rabbi. Tey jii nii mbir moomu dal ci kawam, ñii ak seeni mbir, ndax jàpp nga ne réewu jullit nit ñu mel nii war nañ faa mën a woote sax wala di fa nekk? Ak la foofu.
Naam, alhamdulilah rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Ousmane, ngi leen nuyu, di nuyu mbokk yi nga xamante ni ñoo ñuy topp yëpp, ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu jàmm, defal leen ko. Kon mbir mi nga xam ni xew na ci Sénégal, muy laayeen yi xamante ni dañuy woote woo ab yonent, moo xam nag woote woo boobu dañ ni yonent dafa ñëwaat wala ki weexoon fële moo ñuul fële, loolu lépp daanaka ay waxi gone la. Man ay waxi gone laa ko jàppee, daanaka sax du jar yàq li nga xamante ni mooy temps.
Mooy ci wàllu mbir moomu daal. Amaanu ñëw ci li nga xamante ne may fay mooy gën a ëpp solo, ndax loolu nekkul loo xamante ne lu bees la. Am nañu fi jiitu woon woote ko. Musaylamatul Kaddaab, yaakaar naa ni ñëpp xam nañ ko, ni nga xamante ne tamit Ghulam Ahmad al Qadiani ak al Mirza Ghulam Ahmad ak ñeneen ñu dul ñoom jiitu woon nañu woote ko. Kon nekkul loo xamante ne lu bees la. Xanaa ñoom kay liñ ci dolli, dañoo woote ci li nga xamante mooy wàllu tanasuxul arwaax, te Ahmad Sànq doon na ci wax. Mu nekk loo xamante ni kéefër la, mooy ruuxu doomu aadama mën na tuxu dem ci keneen. Loolu yaakaar naa ni wax ko weddi li nga xamante ni mooy alquran la, weddi li nga xamante ni mooy sunna yonente bi alayhi salaam. Ndax doomu aadama yi, yaakaar naa ni bu ñu deewee ba dugg ci biir bàmmeel, ba Nakir ak Munkar ñëw ak laaj yi ñu leen di laaj ak la nga xamante ne moo ciy xew ginnaaw ba ñu waxaat leen nelaw leen, loolu yaakaar naa dafa wuute li nga xamante ne mooy woote woon ni tanasuxul arwaax. Parce que ñoom benn loolu moo mën a am, mooy ki weexoon fële moo ñuul fële, loolu tanasuxul arwaax la. Te loolu borom xam nettal nañ Ibnu Hazm ci ki téere boo ñu al fisal fil milal wal ahwa, nettal na loolu ak kéefër la, loolu ak kéefër la. Kon wax dëgg Yàlla, loolu dafa nekk loo xamante ni lu leer la. Kon seen mbir yooyu ñëw wax yu gone la. Amaana li nga xamante ne moom lañ def mooy nit ñëw leeral li nga xamante ne mooy seen caaxaan yi, seen tappale yi, ba ñu profité ci loolu daat koy porte plainte ngir daat koy arrêté. Loolu yaakaar naa tamit moo gën a nekk li nga xamante ne mooy gàtt xel, parce que addaawa ila Allah azza wa jalla, woote ci yoonu Yàlla, comme ni ma koy waxee, ñoom li seen problème nekkul ki nga xamante ne mooy oustaz Mame Gor Ndiaye, nekkul oustaz Ousmane Cissé, nekkul oustaz Mouhamed Lamine Diop wala keneen. Non, non, seen problème moom mooy sunna. Maam sunna bi ni muy leeree fi mu ne ci Sénégal, leer goo xamante ne Yàlla moo ko barkeel, muy jolli fépp, nga xamante ne sa kër ngay toog. Te loolu yonent bi sax jën na ko ni l'islam bi dina yegg foo xamante ni képp kum neex ak kum naqar dina la fekk sa biir kër. Sitam abayt, mu neex la wala mu naqar la. Léegi nag loolu moom la Yàlla subhanahu wa taala barkeel ci réseaux sociaux yi, nga xamante ni groupe bi dañoo bari. Yow da ngay toog jàpp ne instant bi 100 groupe moom wala 1000, fekk ne ëpp na ay millions. Te groupe yëpp ñoo xamante ne dañ koy créer volonté wu ngir lan? Tasaar li nga xamante ne moom mooy daawatu sunna. Kon loolu day tettale li Yàlla waxoon rek ne yuriduna li yutfiu nuur Allahi bi afwahim wallahu mutimmu nuuri. Kon ñoom dañu jóg pour fay leeru Yàlla, mais Yàlla moom mooy mottali leeram. Yuriduna li yutfiu nuur Allahi bi afwahim wallahu mutimmu nuura. Kon way aballah illa an yutimma nuura. Kon Yàlla mooy mottali leer bi. Moo tax jéem a taxaw nan da ngay jaamaarlu alquran sunna ci dégg saxaaba yi, loolu yaakaar naa gàtt xel la, parce que da ngay tàddeel sa bopp. Kon li ñu bëgg a wax mooy ñii nga xamante ne ñooy laayeen wala yeneen kuréel nekk Sénégal yëpp, seen problème nekkul li nga xamante ne mooy ay personnes, seen problème mooy quran sunna la. Kon personnes yooyu yëpp bu ñu leen faagaagaloon ba ñu jeex tàkk, du tee ne quran ak sunna day gën a dem kanam. Kon loolu yaakaar naa ku ko xam di nga noppal sa bopp. Moo tax sunna rek, comme ni ñu koy waxee, ba sonn. Kon woote ci yoon Yàlla subhanahu wa taala, diaboliser la, tuumaal la, jéem la faagaagal, loolu nekkul loo xam lu bees. Kadalika ma ata alladina min qablihim min rasulin illa qaalu saaxirun aw majnun. Amul yonent bu fi ñëw lu dul dañ la wax lan ni la yow li nga xamante ne mooy dof nga wala li nga xamante ne mooy njibarkat nga. Léegi nag doomu aadama yi benn problème lañ am. Ahmad ñu na ko sànq, liñ doon wax yaa saalihu qad kunta fiina marjuwan, mooy ñoom dañuy tàqale ñaar, nga nekk as saalix ak al muslix. Mën nga nekk saalix, mooy ku baax. Boo nekkee ku baax amul problème. Te ñu bëri tey boo xoolee sax même ñi nga xam dañuy góorgóorlu ci daaw am nañ problème ci boobu, parce que dañ naan nooñu nañu neutre, bàyyi ñii li nga xamante mooy seeni mbir. Mais Yàlla subhanahu wa taala sant la dong nga nekk ku baax de, mais daf la sant nga am nga def al islah, mooy nga yëwanal, baaxal, woote ci li nga xamante ni mooy ci alquran sunna, ci dégg na saxaaba yi. Te loolu mooy al amr bil maaruf wa nahyi anil munkar. Léegi nag boo nekkee as saalix ñu amuñu problème, mën nañu maslaa ak yow, donte sax ñoom la nga nekk neexu leen. Waaye bis boo nekkee muslix nag, ñu daal di tukkil àdduna sa kaw. Te yonente bi alayhi salaam noonu lañ doxaleen ak moom. Bi mu nekkee Màkka, ñu tuddee ko as-saadiqul amin, xilful fudul, ñëpp xam nañu taxawaay ba mu fa def ak na ko waa Màkka wóoloo woon. Mais bis bi mu taxawee nday woote ci li nga xamante ni moom mooy lan, moom mooy nit ñi ci li nga xamante mooy lislaam, noonu ba daal di commencé woo. Kon loolu nag ñaari tam lu jar a bàyyi xel la, mooy as-saalih wal muslih. Kon yow boo jugeen da ngay woote ci lu baax rek, faaw ñu noonoo la. Te loolu doxalinu Yàlla ci kaw suuf la. Ndam Yàlla noonu la mooñaale li nga xamante mooy àdduna bi, mooy képp koo xamante ni yaa ngi woote ci l'islam bu wér. L'islam bu wér nag laa moo tax may wax l'islam bu wér. Bu ñu ko waxee loolu faaw nit ñi xam ko, faaw mu leer ci bopp yi. Sinon bu dul loolu da ngay tàddee sa bopp. L'islam bu wér dafa may source alquran ak sunna ci dégg na saxaaba yi. Kon loolu faaw ñu xam ko. L'islam yemul dong ci li nga xamante ne mooy alquranul karim, parce que alquranul karim tey am na ñoo xam dañuy woote seen bopp alquraniyun. Tey ñu bari ci àdduna bi lool lool lool, ba ci Sénégal sax commencé na di fa dugg li nga xamante mooy pas-pas bon boobu, mooy alquraniyun, ni ñoom daal ci quran dong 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 la ñuy sukkandiku, leneen lu dul alquran duñ ko jël. Parce que lu tax indi ay njaxas yoo xamante ni ñoom seen bopp xamuñu li ñuy wax. Moo tax laaj biñ leen di laaj rek, ñoom ñi nga xamante ne ñoo ñëw di wax lool ni quran dong la ñuy topp. Li tax ma junj point bi, parce que démb dama gis benn publicité, ñu ne xam Cheikh Tidiane Bitèye day invité xaw Mbacke Sakho kan ak kan ak kan, ñuy wax ci loolu. Mooy loolu moo leen Sénégal ci moom ci tappale yu nekk dafa leer nañ. Yow koo xamante ne dafa woote pas-pas boo xam ne dafa wuuteeg li nga xamante mooy l'islam bu leer, nga ni da nga koy dalal pour déglu ko, loo ci lan koy déglu? Kooku mënu fa indi lu leer. Te ñooñu boo xoolee jànguñu diine, yitte woowuñ ko, am français la ñuy jàng, jël yenn version yi lire ko rek, wala ñu yóbbaale leen ci ay lënt-lënt yoo xamante ni tey moom ci lañ leen yóbbaale. Bu ko defee ñu toog nag di wax, nit ñi di leen déglu, mais ñoom seen bopp xam nañu ñii ni li ñuy wax du dëgg. Mais kon dañuy ubbi débat boo xamante ni dañ naan ci débat ouvert la, fii liberté d'expression la, la neex nga gëm. Loolu moo tax ñu leen di invité ci loolu, mais xam nañu ay tappale caaxaan la. Kon ñooñu li ñu leen di wax mooy ñi nga xam dañoo sukkandiku ci alxuraan dong, dañ leen di wax mooy ndax dina dagan ci l'islam nit ki takk li nga xamante ni mooy jigéen ak bàjjenam wala jigéen ak tantam. Laaj boobu bu ñu ko tontoo rek lépp dina leer. Kon ñoom seen problème nekkul ci li nga xamante ni moom mooy ci juz'iyaat yi, yenn faram-fàccee, mais seen problème fi mu nekk mooy ci source yi nga xamante ni mooy l'islam gi. Kon li ma bëgg wax foofu mooy l'islam alquran ak sunna la ci dégg na saxaaba yi. Kon du doon alquran dong, du doon tamit sunna dong, du doon alquran ak sunna dong, waaye dégg na saxaaba yi tamit lu ci mënta ñàkk la. Kon lii mooy li nga xamante ni mooy l'islam bu leer. Moo tax yoon wi di l'islam bu leer bi, alquran ak sunna ci dégg na saxaaba yi, képp ku ci woote yow faaw nga am noonu. Yàlla mu ne wa kadalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min al mujrimin wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasiran. Kon Yàlla subhanahu wa taala ci boppam ci doxalinam moo def képp koo xamante ne day woote ci yoon faaw nga may noonu. Kon loolu lu mënta ñàkk la. Léegi nag noonoo googu ñu lay noonoo ay darajaat la, ay degré la, tolloowut. Yonent yi alayhim salaam, comme ni kent waxee, ashaddu nnaasi balaan al anbiya summa al amsalu fal amsal. Ñi gën a metti nattu moom mooy li nga xamante ne mooy yonent yi, parce que ñoo gën ñëpp. Yonent yi ñoo gën ñëpp, ñoo gën ci mindee, loolu faa mu leer. Kon ñoo gën ñeneen ñi dul ñoom. Kon bu nit taxawee fee di wax waxi dof naan kii moo gën yonent yi, dañuy xam ne kii nii ay waxi xale lay wax. Kon yonent yi ñoo gën ñëpp. Moo tax yonent mu ne ashaddu naasi balaan al anbiya, ñi gën a tar natt mooy yonent yi, ña ca topp topp ca, ña ca topp topp, ña ca topp topp ca mooy selon nit ki rek ngëm Yàlla am lim gën a féete kaw, nattu yi di gën a metti, ndax Yàlla day nattu jaam bi ngir yëkkati ay darajaam. Bal comme ni ko borom di leerle, amaana Yàlla subhanahu wa taala mu bëgg a nattu jaam bi ba bi muy génn àdduna sax mu mettil sukuraat bi ngir rek bëgg a yëkkati li nga xamante ne mooy ay darajaam. Kon nattu dafa nekk loo xamante ne lu mënta ñàkk la. Kon ki jaar ci li nga xamante ne mooy yoonu yonent yi faaw ñu natt ko. Kon yonent yi ñoo gën a mel natt, seeni nattu yegg na ci rey leen. Banu Israil dafa bokkoon ci seeni melokaan, dañ daan rey yonent yi. Inna alladina yakfuruuna bi ayati llahi wa yaqtuluuna annabiyina bi gayri xaq wa yaqtuluuna alladina ya'muruna bil qist min annas. Kon yemuñ ci yonent yi donc. Kon li gën a yéeme mooy loolu, mooy yow def say njombe ba pare tourné bëgg a ñëw dal ci kaw nit. Yakfuruuna bi ayatillah, dañoo weddi ay Yàlla, ku weddi Yàlla nekk doo jullit. Yemuñ ci loolu, wa yaqtuluuna nabiyina bi gayri xaq, ñuy rey yi nga xam ne yonent yi, waaye wa yaqtuluuna alladina ya'muruna bil qist min annas, di faagagal ñi nga xamante ñooy digle lu baax. Kon li nga xamante ni moo arrivé Oustaz Mame Gor Ndiaye, ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal ko tawfiq, Yàlla dëgëral ko, may ko li nga xamante ni mooy xolu muñ. Lii nekkul lenn lu dul loo xamante ni mooy ñii dañu dem ba tiit, dañu dem ba jaaxle, jàpp nañu lii mooy faj mbir mi, fekk lii fajul mbir mi. Te alhamdulilah, comme ni ko Yàlla di waxoon rek, wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum. Amaana yenn saay ngeen jàpp ni dara gënul, fekk moom mooy li gën. Ndax alhamdulilah, depuis bañ ko arrestation bi amee ba léegi, ñu bëri tey jaar nañ ci ba xam nekkit ne ñii laayeen ci ay caxaan, ci ay tappal lañ nekk. Amaana daaw yittewoo seeni mbir, amaana daaw yittewoo seeni mbir, bal dañ ko daan dégg nii rek ne ah ñii de nangam ak nangam, wax yoo xam dañ koy sànni rek mu dem. Mais commencé nañ di gëstu ba xam ne ñii nekk liñ nekk ay caaxaan la. Amaana dañ ko gëm ci li nga xamante ne mooy mu ànd ak conviction boo xamante ni dafa tegu ci l'islam. Amaana dañ ko gëmuñu ko ngir dañoo nekk ci li nga xamante ni moom mooy ci yeneen ay ñàll wala yeneen kuréel. Kon lii nekkul loo xamante ne lu bees la, waaye nekkul tamit loo xamante ni lu metti la ci li feeñ, waaye moom mooy li nga xamante ni moom mooy li gën. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum. Kon léegi bu li amee, ñun nan lañ war a taxawee? Loolu mooy li ci ëpp solo. Li ñu war a taxawee bi njëkk mooy jéem a maam gën a góorgóorluwaat ci tasaare li nga xamante mooy ad-daawa as-salafiyya, woote ci alquran ak sunna, ci li nga xam mooy déglu saxaaba yi, bañ cee yokkat. Maam lii nga xamante ne moo tey daal Maam Góor Ndiaye tey yàqul ci daawa bi virgule, bal da koy gën a avancé, da koy gën a li nga xamante ne mooy jëmale kaw, parce que Yàlla subhanahu wa taala mooy ki nga xamante ni moo garantil ñi gëm Yàlla nekk ci pas-pas bu leer, moom moo leen di aar, moom moo leen di sàmm. Allahu waliyu alladina amanu. Kon Yàlla moom méngoo ñi nga xamante ni way gëm leen. Kon loolu dafa nekk loo xamante ne lu am solo ba li ñuy dénk mbokk yi rek mooy ñu gën a góorgóorluwaat, xam ni natt lu mënta ñàkk la. Jullit du deñ Yàlla subhanahu di ko natt ba keroog muy dajeeg moom. Yonent bi alayhi salaam leeral na ko ni man yuridillahu bi xayran yusib minhu, képp ku Yàlla namm ci yow yiw daf lay natt. Moo tax borom bi subhanahu wa taala dénkoon ni nag bu fekkee natt nañu, ñu daal di muñ, istainu Bisabri wassalaa wala nabluwannakum xatta na'lama almujahidina minkum wassabirin wa nabluwa axbaarakum. Yonent samu ni man yatasabbar yusabbiruhu llah. Kon faaw ñu nag ñu taqoo li nga xamante ne mooy muñ, xam ni laayeen yeeg ku dul laayeen yeeg àdduna bépp bu ñu dajaloo woon bëgg la lor ci loo xamante ni borom bi namm ko mënta nekk, ak ci ak pouvoir bu ñu mënti am, bu ñu dajaloon tamit bëgg la jariñ ci loo xamante ni borom bi dogalu ko, loolu mënta nekk. Kon lu ko yonent sam leerle ni wa alam anna al umma law ijtamaat ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu llah lak, ba mu jeex alxadis. Kon li ñu bëgg a wax rek mooy natt bu amee, amaana ñu bëri dañ koy amee beneen jàngat, mais jàngat bi lañ ci war am, ndax l'islam noonu lañu ko digalee, te yonent bi alayhi salaam mooy suñu roy waay. Yaakaar naa natt luñ ko teg ci dundam bari na lool lool, waa ànd ak loolu dafa taxawoon li nga xamante ne mooy muñ, ndax muñ boobu lii résultat bi mooy li Yàlla wax ni innama yuwaffa sabiruuna ajrahum bi gayri xisaab. Ñi nga xamante ne ay muñkat lañ, Yàlla daf leen di fay ci loo xamante ne du am réglé. Léegi nag problème bi nag fi mu gën a nekk mooy ci biir Sénégal dañuy gis ñoo xam dañuy toog di seetaan. Mais lan moo tax ñu toog di seetaan? Loolu mooy li jar a laaj, parce que nga xamante ni tey moom moo duut baaraam ci li nga xamante mooy ay ceexaan, kooku gis nañ ni moom tamit day duut baaraam ci li nga xamante ni mooy seen ceexaan yi nekk. Kon loolu daf lay tettal rek caaxaan moom benn yoon la, li nga xamante ni mooy al kufru, comme li nga al kufru milla wahida, noonu la caaxaan tamit nekkee benn yoon. Kon ñoom ñëpp dañoo nekk ci li nga xamante ni mooy même droit boo xamante ni ci la ñuy dox, même yoon boo xamante ni ci la ñuy dox, te mooy yoonu caaxaan ak yoonu tappale. Donc képp koo xamante ni laal na feneen, day mel ni tam ñoom nga laal. Loolu moo tax ñoom ñëpp ñu toog croiser les bras, bal sax lii dañ ko doon mébét buñ sañoon mu am, parce que amaana ñoom bëggoon nañ teg koo xamante ni ku mel nii la, wala moom ci boppam li sottul. Kon buñ ko gisee lañ naan li occasion la. Kon loolu day wane ni tamit wax dëgg Yàlla Sénégal réew la boo xamante ne bu doy waar la, parce que bu ñu nekkee dañuy woote ni 95 yëpp ay jullit lañ, mais lan mooy dëgg-dëgg l'islam, lan mooy jullit? Kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel la ci loo xamante ni caaxaan la. Yow mi nga xamante ni yow yaa jalgati, yow yaa menacé li nga xamante mooy pas-pas jullit ñi, yow bu fekkoon dañoo nekk ci dëkk boo xamante ni l'islam lay atte, dafa am ay atte yoo xam ne dañ koy teg sa kaw. Defuñu loolu, yow nga turan da ngay porte plainte koo xamante ni dafa leeral loo xamante ni dëgg Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu jullit boo gisee day nekk loo xamante ni lu doy waar la, waaye du def leen lu santat borom bi subhanahu wa taala, xam ni lii ni doxalinu borom bi ci kaw suuf la. Kon jullit ñi, doomu aadama yi, ahlu sunna wal jamaa, nañu gën a jàppante, gën a góorgóorlu, gën a woote ci li nga xamante ni mooy sunna, gën a yokk li nga xamante ni mooy seen xam-xam pour mën a jaamaarloog ñi nga xamante ni ñoom ñooy li nga xamante ni mooy noonu Yàlla subhanahu wa taala ak noonu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Li nga xamante ne nag mooy woote woo wàllu yonent wala ki weexoon fële moo ñuul fii, loolu nit ñi nga xamante ne ñoo toog di ko gëm, parce que boo xoolee vidéo yi ñu doon teg sànq, da ngay toog nit ki di wax allahu akbar, naan est-ce que nangam ak nangam. Te li doy waar foofu mooy julli ñi dañu war a jàngat pas-pas baax. Boo gisee pas-pas ci sonn suba ngoon guddeeg bëccëg ñu ciy wax, mooy tey lii mooy résultat yi. Maanaam am na ñoo xamante ni tey instant waxuma la nit ki woote woo loo xamante ne ak kéefër la, mais yow mi ngi jullit da nga war a gëm ni kii nii li mu woote woo kéefër la. Sinon boo gëmul loolu, yaag moom yéen a yem. Loolu mooy état l'islam. Kon loolu dafa nekk lu danger. Nit ki toog tey di wax ay kéefër, nga naan allahu akbar rek di ko apprécier, tey yow xamoon instant bi nii lu doy waar la. Moo tax yu bëri ci l'islam génn nañ ci diine te yëguñu ko. Loolu moo tax mbir mi garaaw. Kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Mbir mi yemul rek ci ni ñoom nit ñi dañoo woote woo leen neex, liberté d'expression la, mais amaana yow nga génn ci diine te yow ko. Kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Ci réew moo xamante ni dañuy réew l'islam la, nit toog di wax loo xam ne ay kéefër la, yow nga toog di ko apprécier naan allah akbar nangam ak nangam. Kon loolu buñ ko gisee dañuy xam ni kon nañu tiit, xam ne ñun ñu ngi ci li nga xamante ni mooy mujj jamono. Li nga xamante ne mooy woote woo yonent, yaakaar naa ni loolu borom xam ne bind nañ ci sax wax ni ñi nga xamante ni ñooy woote woo yonent, boo xoolee dafa am mbir yoo xamante ni ñoom ñoo koy waral. Am loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Maam li tax nit ñi di woote woo yonent, asbaab yi war nañ ko xam. Asbaab yooyu buñ ko xamoon rek daanaka dina noppal ñu bëri. Bi njëkk mooy ñime Yàlla. Waaw, woote woo yonent, moo xam ki weexoon fële moo ñuul fii, moo xam da nga ko woote woon yéen dafa ñëwaat, loolu laa shakka ni ñime Yàlla ak ñàkk ragal borom bi subhanahu wa taala, ak ñàkk xam li nga xamante ni mooy mbugalu borom bi subhanahu wa taala. Afa aminu makar allah fala yamanu makar allah illa alqawmu alxaasirun. Kon ñime Yàlla subhanahu wa taala bokk na ci li nga xamante ni day waral nit ki di woote woo li nga xamante ni mooy yonent. Ni ki noonu tamit, comme ni ngeen ko junjee sànq, daanaka lu bëri dañuy service li nga xamante ni mooy ay lobby yoo xamante ni ñoo nekk seen ginnaaw, bëgg leen a ngemb, lu mel ni li nga xamante ni colonisation comme niñ ko xamee ñun ñëpp. Kon loolu tamit bokk na ci cause yi tax nit ñi tamit di woote ay yonent, donte xam nañ ñoom li ñu nekk ay caaxaan la, mais dañuy xam caaxaan yi pare di continuer ci caaxaan yi, ay nit tamit ñëw di leen gëm ci li nga xamante ni moom mooy caaxaan yooyu. Bokkoo tamit ci li nga xamante ni mooy Cause yi nga xamante ne moo tax tey nit ñi di woote ay yonent ak yu ni mel mooy bëgg a feeñ ak bëgg li nga xamante ne mooy as-siyaada, jiit, bëgg njiit, ñëw di woote woon naan man la Yàlla yónnee ak nangam ak nangam. Te loolu boo xoolee lii lépp ci fi mu ëpp ci mooy ci sufiyanke yi. Waaw, ni ki noonu tamit bokk na ci sabab bi mooy tey gis yonent bi alayhi salaam. Loolu mu nekk bunt boo xamante ni ci wàllu gis yonent bi ci nelaw wala sax di ko naan dañ koy gis ci li nga xam mën nañ ko gis ci li nga xamante ni mooy yeewute yaqazatan, yooyu yëpp bokk na ci liy pousser nit ñi ñuy woote woo ay yonent. Te loolu yaa shakka ne ñàkk xam la. Yonent sax waxoon na ni man képp ku ma gis ci nelaw gis nga ma, mais seytaane mënta jël sama jikko, te yonent mënta jël sama jëmm. Kon yonent bi alayhi salaam du feeñu kenn di ko wax loo xam ne dafa wuutee loo xamante ni sharia. Kon nit ki fekkee gis na ci gént loo xamante ni dafa ni woote woon ni kooku yonent la, boo mu wax ko loo xam ne dafa wuutee sharia, loolu qataan dañuy xam ne kii nii li mu woote woon ni ay mbirum shayatin la. Te yàgg nañ cee jox exemple ci Abdul Qadir Jilani, ci histoire bi nga xam ne arrivé woon na ko ak ki nga xamante ni mooy shaytaan. Kon liñ bëgg a wax mooy ñu bari tey ñi woote woo ay mbir, moo xam dañoo woote woo yonent wala leneen ci ay gént, la chaque yooyu yëpp ay shayatin la yoo xamante ni ñoo leen di feeñu di leen wax nangam ak nangam ak nangam. Loolu nag ci la ñuy tourné daal ci taxawal ay mbir, moo xam dañuy woote ab tariqa, moo xam dañuy créer ab werd, moo xam dañuy woote ab yonent, moo xam dañuy def nangam ak nangam. Kon loolu mbir la yoo xamante ni lu ñu xam la. Kon li ñu bëgg a wax rek mooy asbaab yi nga xamante ni ñoom ñooy waral nit ñi di woote yonent yu ñu xam la. Waaye ba ca gën a yéeme mooy, te loolu nit ñi du bëri duñ ko bàyyi xel, mooy la plupart ñiy woote woo yonent boo xoolee dañuy am li ñu tuddee marad nafsi, maam seen xel yi du mat, dañuy manqué. Kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Moo tax même ñi nga xam occidentaux sax bind nañ ci loolu, la plupart ñiy woote woo yonent, Liban gi am na bu yàggul ñu fi doon woote jigéen ñoo xam doon na fa woote yonent, mais biñ ko seetee da gis ne kii nii moom àndut ak xelam. Kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Kon ay mbir la yoo xamante ni yu baree bari bari la. Mais Sénégal mooy dëkk boo xamante ne moom dëkk bu naat la, loo fa ji rek day sax, loo fa woote. Fan yi la am na ko woote woon li nga xam mooy yonent fi nga xamante mooy Mbuur. Donc dëkk la boo xamante ni bu doy waar, mais nit ñi nañ bàyyi xel ni mbir mi mbirum pas-pas la, nekkul mbirum fo wala liberté d'expression. Maam loo xamante ni mën na la génnee ci diine ba tax boo dajee Yàlla subhanahu wa taala mu tabbal la safara, loolu yaakaar naa ni lu jar a bàyyi xel la. Kon li ñu bëgg a wax mooy Ahmad doon na ko junj sànq, nit ñi faaw ñu am li nga xamante ni mooy alwala wal bara, mooy da ngay bëgg te Yàlla tax, di péete te Yàlla tax, waaye tamit di noonoo ak bañ te Yàlla tax. Waaw, alxubbu lillah wal buxdu lillah. Kon képp koo xamante ni gis na kuy woote woo yonent di woote ci kéefër ak leneen lu dul yonent, parce que kéefër nekkul rek ci woote yonent, bokkaale ñi ngi Sénégal mel léegi male, te ñu koy def mooy ñi nga xam ne leen yaakaaree diine. Kon loolu tamit lu jar bàyyi xel la, mooy al kufru nekkul rek ci benn phénomène lañ koy xamee mooy woote yonent, te yeneen bari na. Kon shirk bee ngi fi, li nga xamante ne mooy ridda bee ngi fi, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais li ñu bëgg a wax rek mooy laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axir yuwadduuna man xaadda Allah wa rasulahu walaw kaanu abaahum aw abnaahum aw ixwaan aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al iman. Kon wax dëgg Yàlla mbir mi yemul rek ni ci man sama papa la wala kii sama kuréel la wala fii laa fi dee. Ak kéefar nit ki def cee war a denc ba sa bicc. Baraatun min Allahi wa rasuli, Yàlla dafa ni inna Allaha bariun min al mushrikina wa rasuluhu. Kon Yàlla ko yonentam dañoo denc ci li nga xamante ne mooy kéefar ak bokkaale kat yi. Kon jullit tamit dafa war a deñ ci li nga xamante ne mooy loolu. Kon woote woo yonent la shakk ni kéefar la, ka weexoon fële moo ñuul fii, tanaasuxul arwaax loolu tamit kéefar la, bokkaale Yàlla subhanahu wa taala kéefar la. Kon ki nga xamante ni moo ñëw di saxal loolu, yow bu fekkee ni wax dëgg Yàlla mënoo ko dénoncer, waroo ko accepter tamit di ko nangul loolu wala nga koy apprécier. Kon loolu ci réew mel Sénégal da nga ko mën a gisee. Kon li ñu bëgg a wax rek mooy di ñaanal suñu mbokk Oustaz Mame Gor Ndiaye ak mbooleem li nga xamante ne mooy sunna wal jamaa, Yàlla sàmm leen, xam ne daawa bi nga xamante ni mooy ad daawa salafiya al mubaraka, Yàlla subhanahu wa taala moo ko garantil boppam. Yàlla subhanahu wa taala moom moo koy yëkkati, moom moo koy, Yàlla subhanahu wa taala moo koy tasaare. Loolu kum neex ak kum naqari la, loolu du ci personne yi. Tey boo amoon nag ahlu sunna wal jamaa ci àdduna bépp, li nga xamante ni moom mooy problème, loolu tee daawa bi day continuer. Kon daawa bi day continuer. In tatawallaw yastabdil qawman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Kon daawa bi kon jàpp ci mooy li nga xamante ni intérêt doomu aadama bi la, ndax Yàlla subhanahu wa taala ci lay yëkkati ay darajaam, ci la koy gërëmee. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, Yàlla musal ñu ci li nga xamante mooy pexe noonu, musal ñu ci li nga xamante ne mooy fitna, Yàlla saxal ñu ci li nga xamante mooy sunna ak tawxid ba keroog ñu dajeeg moom. Hada wallahu taala ala wa alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Naam.
Waaw, naam Oustaz, xaw ma ndax Oustaz Alfahim, xaw ma ndax tàbbis na wala déet. Su fekkee tàbbisul du ma la mën a bàyyi, ndax vidéo yi ñu fi tegoon léegi, waa ji dafa wax ne ni sëñ bi bi mu ñëwee daf ne moom la Yàlla yónni ñi der bu ñuul, te mu ne moom mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yaakaar naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom borom bi subhanahu wa taala la wax ci alquran: wa ma arsalnaaka, waa jër ma jëri, illa kaafatan linnaas.
Ah, Cheikh Alpha dugg, dama ko gis nag. Ok, kon na Oustaz Alpha ñu yegg see fii di man gisuguma ko de. Naam Oustaz, kii da ñii dañoo wax ne ci tanaaxut muy ay njaxase yi nga xam ne ni dikk nañ seen wax, mooy ne que weexoon fee moo ñëw ñuul fii, waaye ñu ne moom daf ne Yàlla daf ko yónni ci der bu ñuul. Salaamaaleykum Oustaz. Ok, te yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla moom dafa wax ci Alxuraan ne da ko yónni ci mboolem nit ñi. Ñaareel bi te junj nga ko sax mooy wàllu ñoom dañoo wax ne dañoo laal seeni pas-pas, nee na moo tax ñoom ñu porte plainte, waaye ndax ñoom laaluñu porte pas-pasu 1,5 milliard. Naam.
Maaleykum.
Ah, Oustaz Ahmed génn na. Ok Oustaz Alpha, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamaaleykum Oustaz Ahmed. Naam, Oustaz Alpha mu ngi nii.
Aziz, man dugguma de.
Waa léegi dugg nga.
Non, du man, Ahmad la.
Waa léegi yéen, waaw, non, boobu dugg ko doon. Naam.
Ah, man la. Salaamaaleykum Cheikh.
Non, bul génn, non, non, bul génn.
Maa ngi dégg Cheikh Ousmane.
Waaw, maa ngi lay dégg bu baax. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xayaakumullah.
Al Oustaz Alfahim, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Xayaakumullah Cheikh Ousmane. Ñu ngi lay ziar bu baax.
Bokk na ci gaa yi nga xam ne ñoom bu ñuy dóor gaa yi seen marto yi dañuy jàkkaarloo ak ñoom, xam fi muy dal bu baax a baax.
Di wax ni namoon nañ la ci émission bi, namoon nañ la lool.
Ñoo la raw, wax dëgg Yàlla. Yàlla xam ne live bi damaa namm gaa yi tellement sama téléphone bi sa loolu nag ci début bi laa ko waroon wax. Jéggalu mbokk yi nga xam ne ñu ngi yónnee message ak ñiy woo du ñu jot yëpp, ñoo ngi jéggalu ñëpp. Yàlla xam na ko, ñàkk jot gu ëpp rek la, message yi gën a bari rek. Oustaz, waa ji nee na seen waa ji bi ko Yàlla yónnee ci der bu ñuul la ko yónnee. Mooy gars yi dañuy faral di wax ne nii ñii ñu ne ñoom ki porte plainte dafa wax ne dañoo laal wax yoo xam ne dafa laal pas-pasam. Léegi may laal ndax ñoom li ñuy wax ñoom bët bu set te dëkk di ko wax te seen maam di ko doon wax, ndax laal pas-pasu mbooleem julliti àdduna bi yëpp, ñi dund ak ñi faatu sax kay, ndax ñëpp kat liñ fas mooy ne yonente Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy yonente bi mujj, ndax loolu la Alxuraan saxal.
Demut fenn waaye moo demul nag.
Ci yoon bi sax bay.
Non, ñii ñoo mën a fen dëgg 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 te dëgg yi fen. Déggal aaya yi muy jàng.
Subhanallah.
Allahu.
Yéen son bi man ñu ngi may dégg.
Waaw, yow son bi mu ngi leer, waaw.
Waaw, dafa mel ni am na ñu naan son bi leerul de.
Ah. Man Commentaire yi gisuma leen.
Nag la. Mi ngi baax ah.
Ne ko man moom commentaire yi.
Ah, son baa ngi baax, ok, son baa ngi baax, comme baax na. Voilà, léegi Cheikh Ousmane.
Naam.
Xayaakum.
Xayakallah ya Cheikh.
Maa ngi lay ziar di.
Ziar baax a baax, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
La di ziar mbokk fi jiitu woon balaa ñuy dugg.
Ñu ngi delloo ziar.
Ñaanal Yàlla suñu mbokk moom di Oustaz Mame Gor Ndiaye, Yàlla defal ko yombal ba mu mucc ci pexe noon yi.
Amiin ya rabbal alamin, amiin ya rabbal, amiin ya rabbal.
Kulli xaal, sama wax bu njëkk mooy balaa muy dugg ci waxu waa ji, képp ku gëm ni am na beneen yonente ginnaaw yonente bi, ab yéefar la.
Waaw.
Kooku woote woo ni ab yonente la ginnaaw yonente bi, ab yéefar la. Ku gëm ni yonente ba ñuuloon ba xeesoo Màkka moo ñuul fii ci Ndakaaru, ab yéefar la. Ka ko woote woo ab yéefar la. Lii dafa war a leer. Lu Oustaz Mame Gor Ndiaye wax, loolu la ñuy wax ñun. Te bu ñu mus a jàpp ni lii nii xoqatal bi lii ñuy def dina xoqatal ñeneen ñi ba ñu noppi, loolu bu ñu ko defee dañuy nax seen bopp. Bal sax gis naa ni ci kàttanu Yàlla ñoom lii ñu def nii li ab yoon, seen yoon bi, seen tarixa lay jaar màbb ci sabab bi. Ki ne leen benn mbokk ahlu sunna warul toog kër altine, bis bi nga xam ne ci lañu war a atte Oustaz Mame Gor Ndiaye.
Fàtte woon naa boobu sax kay def.
Génn du génn jàmbaarloo nguur, du génn jàmbaarloo takk der yi, waaye nag génn la boo xam ne islam may na ko, mooy génn dem jàppale suñu mbokk jullit. Teew ca bis bi nga xamante ni ci lañ ko nar a atte. Comme benn mbokk ahlu sunna jàppale ni bu ñu fitnaalee Maam Góor, sunna lañu fitnaal. Oustaz Maam Góor lañu fitnaal de, sunna lañu fitnaal. Te ku jàpp ni ku toog naan sama yoon newu ci, jour bu ñu paree ci Maam Góor ñu ngi say tax.
Lu mën na nekk de, lu wér nga wax.
Def mooy dañoo préparé wu ñoom ñëpp, yoon bu nekk am na ku muy waajal pour porter ko plainte. Laa jàpp jàngat boobu la.
Dëgg la.
Parce que fu ñu jëm ak ñun mooy bu kenn fireeti aaya alquran yi, bu kenn waxati ka woote woo yonente ginnaaw yonente bi ay ab yéefar la. Bàyyi leen nit ñi di woote woo yonente, bàyyi leen nit ñi di jël place nit sëriñ di fa teg Yàlla, bàyyi leen nit ñi di woote ni am na ay wird yu gën alquran. Foofu lañ jëm ak ñun.
Dëgg la.
Di leen xamal ni diine Yàlla ji boo leen fi jëlee woon mboolem mbokki ahlu sunna, bugguma tudd tur, jëlee leen fi alpha, Jëlee leen fi Ousmane Cissé, jëlee leen fi Fadel, jëlee leen fi Mourtada, jëlee fi keneen ak keneen. Fexeel leen, Yàlla dina indiwaat yeneeni Ousmane Cissé ak yeneeni Fadel ak yeneeni Mouhamad Amin Diop ak yeneeni Omar Sall yoo xam ne dañuy ñëw leeral diina Yàlla ji.
Maa la ko wax de. Wa in tatawallaw yastabdil qawman ghayrakum summa la yakunu amsalakum.
Alakum. Gis nga, comme bu leen sonal seen bopp, lii xoqatalul ahlu sunna. Tey lañu
Inna nahnu nazzalna
woote woo ab, tey la ñuy gën a mën a wax ni ka woote woo ab yonente, bu dee la ñuy toxal ni ka woote woo ab yonente, maanaam seen seen dafa woote woo ab yonente, bu dee loolu lu wër la, day fen.
Dëgg la.
Bu dee la ni moo ko wax, day fen.
Ku Ay fen.
dëgg. Moom mi woote loolu, bu dee ni moo ko woote, yéefar la. Ka ko gëm ci loolu yéefar la. Yonente bi moo leen tuddee ay fen, mu ne salaasuuna kazaaban, nii la ko waxee. Sayaati baadi salaasuuna kazaab kulluhum yadda'i annahu nabi. Yonente bi moo leen tuddee ay fenkat, moo ne ku woote woo ab yonente ginnaaw ab fenkat ka. Yonente bi salaa sallam moo leen tuddee ab fenkat.
Ay, ab yonent sax daa war a xaw, ab yonent sax li mu siiwee mooy ne yonent yi dañuy rafet, mais bii daa ñaaw, ñuul ñuul.
Voilà, mu ngi noonu.
Bëri xonq, waa ji ñuul, kaala gi xamul dara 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 dara, di ko tamit mënta bind, mënta liir.
Allahul mustaan.
Xamul lu mu lekk.
Nus yonent, gis nga yonente bi ni mu waxee mbir, noonu lañ koy waxee. Yonente bi moo ne ku woote woo ab yonente, ab fenkat nga. Yonente bi nii la ko waxee, kazaaban, ay fenkat, kazaabuun salaasuun ci beneen riwaaye, ay fenkat, 30 ci ay fenkat. Yonente saa sallam moo kay woote woo yonente ginnaawam ab fenkat la. Comme ni koy def saa sallam tuddee, noonu lañ koy tuddee.
Wallaay nee na yonent bi ko wax alayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam. Léegi nag,
dajjal kazzabun.
Ku bañ ñu wax la dara, yow bàyyi lu julli ñu bokk.
Dëgg Yàlla.
Yonente bi nga xamante mooy yonente waa Amérique, di yonente waa Europe, di yonente waa Afrique, di yonente waa Asie, di yonente waa Australie, nga xam ni jullit ñi ci àdduna bi yëpp a ko bokk, yow nga ñëw nga ne yonente boobu kat yow la, kenn du la weddi.
Wax dëgg Yàlla.
Kala tontu ne la du dëgg, nga ne kooku day diingat.
Ak ndoxu sitim.
Yow ñaata nga tooñ?
Ak ndoxum sitim, non.
Yow adduna bi ñoo doon ànd porte la plainte, yow adduna bi yëpp ñoo doon ànd porte la plainte. Yow bu doon islam, yow dañ lay rey. Bu doon islam lañu àtt, yow waxuma la ay tëj, yow dañ lay rey. Mais yow ngay dem di tëj kay xam ne moo la weddi, dañ la war a weddi, force la. Fu ñu jëm ak ñun mooy yéen ahlu sunna, bu leen fireeti aaya, bu leen fireeti hadis, foofu lañ bëgg a jëm ak ñun. Bu ñu toogee nangu ko nag, ah, ñu jëm ak ñun foofu. Ku jàpp ni lii oustaz Maam Góor la, wala naan ay xikma ak ay nangam nangam, jàpp ni sa bés dina ñëw.
Yàlla xam na ko.
Ñii faa kay waxee xikma ak ka waxeewul xikma, ñii dañoo jóg jël seeni mbir fexe ko, seen yoon newu ci.
Dëgg la.
Bi ko bàyyi Maam Góor mu jàll, ña nekk Sénégal, duwaa ci nekk Sénégal, nañu xool benn par benn ci kan la ñuy jëm, demaat ci kan, demaat ci kan. Seen plan bien déterminé la ñu am.
Ku ci dem ci kaso gi da nga am chance de, bàyyi bàmmeel bi lañ leen jëmee de.
Mu ngi noonu.
Yàlla xam na ko.
Dama ne.
Bi mu jàllee.
Altine.
Ku jéem a pare bàmmeel.
Man damay woo mbokk ahlu sunna yëpp, ñu nekk ñi nga xam ne ñoo ngi fi di ma seetaan ak ñi nga xam ne mën nañ ko jottali, nañuy jottali. Altine mbokk yëpp war a dem ba ñu xam, parce que dëkk la boo xam ne lu ñu xam mooy mbooloo. Suñu dëkk loolu lañ xam de, xamuñu ko nekk ci dëgg, xamuñu koy woote ci dëgg. La ñu xam mooy mbooloo la, mbooloo moo bëgg, loolu la ñuy def, loolu lañ xam, loolu moo fa nekk. Waaw, comme nag dëggal leen seen bopp, ahlu sunna yi am nañ mbooloo, wane leen seen mbooloo bis ba.
Dëgg la de.
Wane leen ko, parce que tooñ yi, yenn tooñ yi, unsur axaaka zaliman aw mazluman, da ngay dimbali sa mbokk bu tooñee ak buñ ko tooñee. Buñ ko tooñee leer na dañ ko tooñ. Koo xam ne dafa ñëw défendre diine la, am nit boo xam ne moom moo ñëw di woote woo yonente, mu taxaw taxawaayu yonente bi, mu ne ko waxoo dëgg. Ñu ne ko kaay. Léegi kii di wax nii léegi, kii ñu teg nii léegi, waa ji ñu teg léegi muy wax.
Jullit yëpp lay saaga de. Jullit yëpp lay saaga.
Di dëggal ni saaga jullit ñëpp.
Saaga jullit ñëpp di dëggal ni man nee nañ son bi baaxul, man xaw ma lan moo tax ñuy seetaan nee nañ son bi baaxul de.
Ñi seetaan ñu ne son bi baaxul.
Xool leen ba xam, xool leen ba xam léegi baax na. Xaw ma de. Ah, foofu jaar na yoon. Ah, ci man la xaw ba xam.
Non, ci ñoom.
Gaa yi ñu commenté, xool ba xam ñu ngi dégg wala. Comme bismillah. Comme yow ab mu comme ñun waxee nuñ ko waxee neneen police noona. Comme man damay gën a dëggal di wax di ka woote woo ab yonente, kuréel bi nga xam ni wala tarixa bi nga xam ni dañoo gëm ni seen sëriñ dafa woote woo ab yonente, du dëgg, du ab yonente, ndax alquran mooy njëkk a xamal ni du dëgg.
Dëgg la.
Alquran mooy xadis mooy njëkk a xamal ni ko woote woo ab yonente fenkat la. Kon dañuy jàpp ni kooku fenkat la, loolu la ñuy jàpp.
Ah.
Comme
Mais dana jàll de, day jàll de. Non, non, waxuma loolu, day jàll ci son bi, son bi day jàll ci biir kii bi. Ok, waaw, bismillah. Oustaz waay, Oustaz continuer.
Comme man côté boobu loolu laa fay am, mooy man damay dëggal lu Maam Góor Njaay wax. Ka woote woo yonente ginnaaw yonente bi du dëgg. Ka woote woo ni yonente ba xeesoon, léeg-léeg ñu ne noonu woote woo yonente, mais dafa ne moom moo nekkaat yonente bi. Loolu moo gën a ñàkk a nekk dëgg. Ci ay loolu moo damay bàyyi réalité bu si njëkk, yonente bi arab la woon.
Alayhi salaatu wassalaam.
Moom mi woote woo ab yonente, yow lan nga?
Ak ñuul.
Yow naka la arab di toppalikoo dem nekkaat lébu? Loolu ci xel. Ñaareel bi, Yàlla moo ñu xamal ne yonente ku faatu dootul dekki ba yowmal qiyaam. Yàlla moo ne
Non, son bi leerul de. Gars yi wax nañ dëgg, son bi leerul de.
Comme il faut ñu commencer waat.
Non, non.
Comme xaaral ma duggaat, Ousmane, xaaral ma duggaat, kon ma génn xaaral ma duggaat.
Non, léegi yow continuer, mu ngi leer fii nii, man damaa retard, kii bi dafa retard. Waaw, léegi mu ngi leer, demal.
Ok.
Leer na.
Léegi bu fekkee ñoom nee nañ wootewul yonente, waaye moom nee na moo nekkaat yonente bi, waaye wootewul yonente, ña koy wax moom seen xel moo tëju moo tax, parce que boo nee yaa nekkaat yonente bi, mooy yow yaa yonente bi, mooy yonente bi mu ngi dund, mooy comme dañ laa war a topp. Parce que yonente salaa sallam, yonente salaa sallam ba mu faatoo, bu fekkee faatu na, fa la risaala bi yem, fa la message bi yem. Mais su fekkee mu ngi dund ba léegi, mooy message bi muy continuer, comme kay nee nga yow yonente nga. Beneen bi mooy bu fekkee ne yonente ba xeesoon fee, moom moo ñuul fii, moom moo nekkaat yonente bi. Nañ xool yonente bi nan la tuddoon. Nu mu tuddoon?
Muhammad.
Muhammad. Waaw, ci nan la tudd? Tuddul Muhammad. Yonente bi papaam lan la woon? Nan la tudd? Abdallah. Yaayam nu mu tudd? Amina.
Waaw.
Kii papaam tuddul Abdallah, tuddul Amina.
Déedéet.
Yonente bi ñaata doom la amoon? Sept doom.
Juróom-ñaar.
Sept doom la amoon. Est-ce que sept doom la am? Déedéet. Yonente bi, est-ce que doomam yonente la?
Déedéet.
Nee na doomam yonente la, mooy Isa. Ci foofu nag, ci foofu mooy ci foofu comme yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo mag Isa. Ñëpp xam nañu Isa moo jiitu yonente bi, waaye moom bu ñu dafa ëlbati affaire bi, moom yonente bi moom moo jur Isa moom. Logique ci nañuy demee.
Contraire.
Moo lay won ni lii caaxaan mënu koo wees. Ay léeboon léppoon Munu koo wees.
Dëgg la de.
Bëgg ñu maandu ci lii, mais boo leen bëggee ñu maandu, dem leen ngeen fële, dem leen ci chrétien yi wala ngeen dem ci juif yi.
Wax dëgg Yàlla.
Wala mais ngeen ñëw ci diine l'islam, yonente bi nga xam ne ñëpp moom la ñu war a roy, jullit ñi. Premier personnage ci l'islam bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nga ñëw nga ne yow yaa yonente bi.
Wax dëgg Yàlla.
Am la kenn diine, maanu leen. Yow maanu woo ci yonente bi, nga ne maanu leen. Kan lañu yab Sénégal? Ban façon dëkk la?
Non, man kay dëgg-dëgg lii.
Maanu leen ci li nga xam ne yow nit ñëpp ko bokk, yow nga tuumaal suñu sang boo xam ne mooy yonente jullit ñëpp, nga ne yow la, nga ne bu la kenn weddi, ku la weddi nga ne maanu leen, jël porte plainte yóbbu kaso. Moo tax damay wax ne nguur gi nañ xalaat bu baax, wala ñu yor justice boog laay wax. Ñaari atte am nag, atte aduna ak atte bi Yàlla.
Maa la ko wax.
Atte bi aduna jeex de, waaye atte bi Yàlla moom mooy atte bi dëgg.
Dëgg la de.
Al xukma illa Lillah.
lillah.
Atte dëgg mooy atte bi nga xam ne mooy atte bi Yàlla.
Ara allah taabudu illa iyyah.
Mooy atte bi Yàlla. Comme xoolal bu baax, neexal ay tariixa pour am ay voix, pour am ay carte, pour gën a mën a falu. Ah, loolu jarul ñu koy weccoog atte bi Yàlla de. Gis na fi ñaata politicien lañ fi gis ñu amoon fi tur lool, tey déggatoo leen.
Lay ndeysaan.
Ana Tanor, déggatoo ko. Ana Dansokho.
Yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla yërëm.
Ñeneen ak ñeneen.
Yal na Yàlla yërëm yërëm.
Dem nañ seen yoon. Ñu sóoraale bu baax, ñu xam lu ñuy def. Tarixa yi seen bopp kese lañ fi nekkal. Président bu fi jógee, keneen bu ñëwee ñu ànd ak moom.
Dëgg la de. Ablaye Wade kenn tuddeetu ko gàmmu, kenn tuddeetu ko siyaara, kenn tuddeetu ko dara.
Kese jaruñoo, ñoom jaruñu, waruñu jar ñuy sacrifier kenn. Sëriñ si gëmuñu dara. Tey njiit bu fi nekkoon bu fi jógee, beneen njiit bu ñëwee ñu ànd ak moom.
Sax dëgg la.
Mbokk yi, dem leen teew ca tribunal ba, mbooloo bu takku ngeen teew fa massivement, ngeen soutenir suñu mbokk Oustaz Mame Gor Ndiaye. Ngeen xam ne sunna la ñuy teewal doole, sunna la ñu bëgg a final, mais nekkul Oustaz Mame Gor Ndiaye. Jour bu liy jàllee, bu ñu paree Oustaz Mame Gor Ndiaye, dinañ xool keneen ci doit ci nekk Sénégal, keneen koo xam ne moom moo ci topp. Sénégal dëkk bi loolu la, dëkk bi man dama ne jamono ji dencal leen ñu discours xikma yi, denc leen ko fële. Jamono ji xam nga lan la? Na takkar naa si na ñëpp def, ku mën a def vidéo defal vidéo, ku mën a def audio defal audio, nga xam le lu Oustaz Mame Gor Ndiaye wax loolu la ñu wax. Lu tax loolu la ñu wax? Parce que loolay dëgg, loolu mooy alquran ak sunna. Seen caaxaan yi jël leen ko, bàyyi leen, ku bëgg a croix na croix, ku bëgg a monter vidéo na monter vidéo. Foofu lañ toll. Foofu lañ toll, parce que dëkk bi xamuñu kuy maslaa, xamuñu lool de, xamuñu ku toog jàpp jàmburam. Ahlu sunna bu ñëpp meloon ñoom, dëkk bi day am sécurité.
Dëgg la.
Ahlu sunna doo leen fekk ci ay marche, bu ñu wootee marche doo leen gis, bu ñu wootee taal ay car rapide, taal ay bus, doo fa gis ibaadu.
Dëgg la.
Bu wootee jàmbaarloo ak état, jàmbaarloo ak ay policier, doo fa gis ibaadu. Léegi ñooñu lan moo tax ñu bëgg leen final?
Dëgg la de.
Ñooñu dañ leen a war a sàmm, dañ leen a war a jox cër bu baax a baax, ndax dëkk bi bu demee ba am dal, ñooñu bokk nañ. Ñooñu kese ngay gis du ñu jóg di menacer nit, du ñu jóg di saaga président. Ban ahlu sunna ngay gis mu taal laay foofu di saaga njiitu réew, wala di saaga état, wala di bokk ci jàmbaarloo policier, di saaga policier, di saaga policier? Ahlu sunna doo leen gis. Grève bu université, grève yi fay am, doo fa gis ibaadu, doo fa gis ahlu sunna. Mosoo leen dégg ci taal pneu, ci taal bus, ci indi fitna ci réew, mosoo leen dégg. Ñoom dañoo ne diina Yàlla ji la ñu woote. Ngalawaay ñooñu dañ leen a waroon sàmm, jox leen cër, mais pas ñu leen di fitnaal. Ñu leen di fitnaal. Waaw, ko Ousmane, maa ngi yem fii.
Non, continue, continue.
Non, dama waroon dem ci beneen mbokk bu may xaar ci beneen waxtaan, ci beneen la.
Oh, allahu akbar. Kon afwan.
Après
Macha Allah, waaw, non, dinañ ci ñëwaat incha Allahu taala, dinañ ci ñëwaat.
Di waxaat rek mbokk yëpp nañu dem ñu soutenir suñu mbokk. Ku mun def xaalis, defal xaalis. Mbooloo bi nag war na takku bu baax altine ca tribunal.
Waaw, man nag
te jàppale Allah.
Macha Allah.
Jazakumullah xayran.
Jazakallahu xayran yaa Cheikh kon.
Allah fikum.
Yal na Yàlla barkeel fi nga barakala wa ahsanallahu ilayk. Macha Allah, jazakumullahu xayran. Yéen mbokk yi, ñoo leen di nuyu, macha Allah, di leen jaajëfal, di ñaan Yàlla fay ñëpp yiw. Borom xam-xam yi, macha Allah, yal na Yàlla barkeel leen, barkeel seen xam-xam ya rabbal alamin. Yàlla defal ñu dégg ak topp. Di leeralaat, di dellusiwaat, di leeralaat rek ne ñi nga xam ne nii mooy kuréel bii indi fitna bii wala ñu yëkkati fitna bii ci Sénégal, ñoo ngi leen di aartu, di leen xamal ne leen bés ngi ñëw, ñun ñëpp ci biir suuf si lañ jëm. Suuf si dañ fay dekkee taxaw ci kanam borom bu ñu àtte. Seen fen yi ñuy fen bari ko gëmloo nit ñi. Soo xoolee mbooloo yi ñuy dajale, nga gis góor ñi ak jigéen ñi, rek leen di yërëm. Li nga xam ne nit ñi bëgg nañ lu baax, waaye la Ibnu Mas'ud waxoon radiyallahu anhu, ñaata ñoo bëgg aw yiw te jaaruñ ca yoon wa, duñ ci jot. Ñaata ñoo bëgg aw yiw te fekk na duñ ci jot. Ñu bari la. Yiw mooy li Yàlla jàngale, mooy li yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale, mooy li Yàlla digle, mooy li yonent bi alayhi salaatu wasalaam digle. Musiba aw ay mooy li Yàlla tere, mooy li yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere. Yàllaa ko yonentam lañ ñu toppaloo mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak sunna. Ku topp leneen lu noonu, yaa ngi ci weneen yoon ba. Mbokk yi, kuréel gii li ñuy wax su fekkoon dëgg la, konoon Sëriñ Tuubaa dafa weddi yonent bi, konoon Alaaji Maalik dafa weddi yonent bi, ndax Limaamu Laay mooy yonent bi, te ñoom seeni mbind Muhammad mañ cay wax, ma ngi cay fekk sallallahu alayhi wa sallam, mooy ma la nekkoon Madina, juddoo Màkk te faatoo Madina. Ñoom moom la ñuy wax, moom la ñuy gëm, moom lañ doon wax ci moom. Te ab yonent ñu yónni ko ci aw xeet, daganut ci kenn ci xeet wa di mooy yonent booba, dañuy war a gëm yonent bu. Kon kii la shakka ne ñoom seen bopp ñoom xamoon nañ ne waxuñ dëgg, waxu dëgg. Kuñ dem ba tey jii ñu toll fii ci 2022, nit ñëw bëgg ñuy forcer nañu kii nii foog ngeen gëm ne nii ab yonent la, loolu dañuy wax ne la ñoo lànk, dañoo gëm ne du yonent, wax ji ay fen la. Soo ñu waxee ni ñu tamit da ngeen gëmu leen ko, d'accord, mais léegi mandu leen ci, noppi leen ci, dañ la naan ñoo lànk, ndax ñoom dañuy wéy di woote, ñi ñuy woo suñuy mbokk lañ, ñun ci ñoom lañ nekkoon, tariixa yii ci lañ newoon, benn du ci dëkk. Lii ñu ciy wax nii dara du ci dëkk. Ab yonent mënul amaat gannaaw yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon ñi koy wooteeg ñi koy wuyoo ñi leen ko gëmal ñëpp ci ay caaxaan lañ nekk, dañuy fo. Caaxaan yooyu nag faw mu jaral ñi xam dëgg, ñu taxaw leeral ne lii nii ay caaxaan la. Bu ñuy rey bakkan yii, mbokk yi, su boobaa ñoom nañ ñëw jël suñuy bakkan, ñu ne pare bu joxe suñ bos, ndax nag Yàlla la ñuy fekki te li ñuy wax moo dëppoo waxu Yàlla. Ñoom la ñuy wax dafa wute waxu Yàlla. Kon dañuy leeral waxu dëggu suñu borom subhanahu wa taala, luñ ci fekk baax na. Su fekkee ne nii dañoo gëm ne nii ñoom ñoo moom nit ñi, wala ñoom ñoo moom kaso yi ñooy jël da ci dugal, ñun de pare nañ. Bu dee dem kaso amul problème, ndax nag képp kuy woote ci yoonu Yàlla, daawa lii ku koy def benn ci ñaar yi moom doo ko ragal. Di ñoom kay lenn mooy loo xam ne nii moo gaaw ci noppiloo ël sunna yi, noppiloo nit ñi. Waa sunna yii li ñuy wax lenn moo gaaw ci noppiloo leen, mooy nga teg dëgg ci seen kanam, indil aw lay boo tibbee ci Alxuraan ak sunna. Léegi nga laab ñu, nga laab ñu fu la neex jëmale, ndax dañ lay jox loxo ne la sëñ bi gonga yaa di ci dëkk. Waaye nag juyoog Alxuraan ak sunna ba noppi ne ñun nañ la déglu wala nañ la dëggal mbaa nañ maandu ci say mbir waa sunna, loolu moom képp ku ko def wala ku ko yaakaar, demal seeti fu ñuy fajee borom xel mu des, nga xam ne yow sam xel daa des. Soo jàppee ne nii jàpp na tëj kaso yii, tabax leen yeneen i kaso yu baree baree bare, lii cheikh bi wax ba yóbbu ko fa, ñëpp moom lañ wax de.
Ab yonent ku ko woote woo, kooku génn na diine, yéefar la. Ku ko ca gëm topp ko ca, kooku génn na ci diine, yéefar la. Amul luñ ko mën a waxee naan moo ñëwoon fee, moo ñëw fii, loolu ay fen la, loolu ay fen la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam kenn mosul wax dana ñëw fenn, ndax lii ñu wax nii, ku neexoon ku dëkk Mali wax ko, ku neexoon ku dëkk Gambie wax ko, Sénégal gi rek bu neexoon 10 nit mbaa 100 nit, ñoom ñëpp ñu wax même wax bi, kan moo leen mën a weddi? Foo yëree firnde? Kon ku ko wax da ngay fen. Diw sàngam mooy yonent bi Yàlla bi, loolu ay wax caaxaan. Ñun nag ay waxuma dara, waaye toog fii naan kurus gi, ñu ne kurus gi mooy kurusu xadir, loolu ana nit ñi, ana seen xel, ana xadir ak kurus? Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam bi nga xam ne nii ñëw na nangami junne at gannaaw Musaa, seen histoire bu wàccee, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam wàcc fi kurus, dañoo taxaw fii di sox naan lii mooy kurus ak xadir. Yaa mën a meew. Vidéo bi day perturbé de, vidéo bi dana perturbé de, parce que mu ngi sama micro man. Allo. Émission bi ndax moo tegaat vidéo yi wala vidéo yi ñoo départ nii automatiquement? Man maa ngi koy jéem a coupé fii, mais c'est après dina. Xam naa tey kon foofu lañ doon jeexale. Ñu ñëw taxaw naan ay course gi mooy course xadir. Xadir, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mi ñëw ay junne at gannaaw Moussa, histoire Moussa xadir ba mu passé, yonent bi alayhi salaatu wasalaam kenn mos dégg ñu naan ñu koy tudd naan la course. Mu ñëw taxaw fii naan ñu course xadir la, dem leen ngeen delloo ko, dafa ñëwoon doon ziyaare si. Xam nga di wax wax yoo xam ne yow wóor na la wóor Yàlla ñi ngi koy wax seen xel jotul, te jamono yooyu wax naxoon nit ñi dafa yomb, parce que nit ñi lu waay wax ci diine ñu gëm ne nii mag du fen ci diine, te fekk la ñuy wax yépp ay nar la, dara amu ca, dara du ci dëkk. Kurus ak xadir ak yonent woote woo ko ci boppam, loolu mooy mën a nar dëgg. Yonent bi Yàlla da ko yónni ci nit ñu ñuul ñi, te nga ne mooy Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Muhammad alayhi salaatu wasalaam Yàlla da ko yónni ci mboolem nit ñi ak jinne, ku xonq ak ku weex. Nga ñëw taxaw na kii Yàlla da ko mooy yonent bi mujj ñëw, moom kenn moom la Yàlla yónni ci der bu ñuul. Loolu rek doy na nga xam ne ni yéen li ngeen di wax da ngeen ko xam. Beneen bi mooy waa léegi yéen seen waa ji moom bu ñëwee ne nii moom la mooy ñëwoon fee, mooy ñëwaat fii nii, waa léegi lu mu indi? Lan la indi lu mu fekkuloon yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam indi ko nit ñi? Dara, dara, dara. Xanaa aw nar. Li ngeen gën a yabee nit ñi nag mooy bu ngeen wutoon ku xaw a rafet, loolu ngeen baal ñu, xam naa ne sax gënul, waaye foog mu wax ko, bu ngeen wutoon ku xaw a rafet sax yéen bu boobaa yabeel gi day daw. Mais yeb gu rëy gi ngeen yeb nit ñi mooy koo xam ne nii sawaay boo ko xoolee daw, gone yi ñemewuñ ko. Xanaa gone yi Sénégal yéen ñii rek, yenn gone yi xaw a dëgër, mais yeneen gone yi foo ko génnee ñu takk seeni dàll daw. Am na mag ñoo xam ne sax ñemewuñ waa ji, ngeen ñëw taxaw naan ñu kii moom la Yàlla yónni. Yéen an seen xel, Yàlla du yónni ku ñaaw mukk. Et puis yónnent boo xam ne ni benn gox ngay dem, benn quartier, boo déparé fële ci tefes ga balaa nga yegg sa stade Amitié, ñi ko gëmoon jeex na, juróom-ñaari nit, juróom-ñaari nit. Boo wootee nag Sénégal moom ñu bari bu ñu wootee moom, surtout woote boo xam ne ni jigéen ñi dañuy tànglu yëre yi ñu amoon gëj ko sol, la ñu amoon lu xonq wala lu doore lu ñu bëgg a takk, ñoom ñëpp ñu takk ko, ñëpp ñëw sol, ñëw toog, bu boobaa ñëpp ñëwal la toogal la rek nga xool yow yaa ci nekk. Ñu toog, ñenn ñi toog teg fee ne di fen rek, la ñuy wax dara du ñu dëkk. Bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen nekk, te ngeen dem nag defari kaso te yokki pelante yi, wuti leen fuy. Man li ma leen gën a jaajëfalee mooy tax ngeen ba fan yii nii nit ñi ni ñu leeralee pas-pasu ñii di woote woo yonent, pas-pasu gaa yi. Gaa yi ne moo tudd tur moo tax, waaye man dunduma ci yooyu sax man te loolu yaakaar naa ñiy suivre live bi nii xam nañ, ndax nag wax dëgg Yàlla ñii nii di wax nii moom am na ñu leen gën a garaaw fuuf, mooy waa Bawol.
Man bañ may wax sax dañ ne woon waa Bawol yi lañ waxoon, dañ ne woon murid yi la ak ñii gaa yi ne nañ moo leen tudd moo tax, waaye jaaxaloon na ma ndax wax dëgg Yàlla murid yi xaw ma leen ci yu mel nii moom dëgg-dëgg. Ala kulli xaal, tasawuf moom man ku ñu bëgg a wër lu baax wala nga ñu présenté, demal présenté ko keneen, mais man moom gëmaluma leen la baax. Man lenn loo xam ne tasawuf moo ko sos lu baax xamut. Luñ indi ci lu baax sosuñ ko, dañ koy fekk Alxuraan ak sunna la. Loolu Alxuraan ak sunna, yonent bi alayhi salaam moo ko jàngale. Lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalewul ci diine, xamul ko nit ñi, loolu du lu baax. Ku ko mën a indi, yow yaa ko tuddee bu baax, da nga ko rafetlu rek, am na keneen ku rafetlu leneen. Kon yii yëpp ay wax caaxaan. Ñoo ngi sant mbokk yëpp, leen gërëm, di sant tamit nag wax dëgg kuréel bi, ndax nag lii ñu def nii, yii ñu yëngal nii ak seen plainte bii ñu def ak suñ mbokk bi ñu jàpp, tax na ba man ma def sacrifice. Tey ca ngoon laa bëggoon live, Yàlla xam ne ko 15h30 heure Sénégal laa waxoon gaa yi ne leen ci lay live, 15h30 laa naroon live. Gaa ñi amoon ay jafe-jafe ak ñii ñàkk jot rek, waaye ne ko noonu ca bëccëg lañ naroon live. Amaana suba tamit sax nag dañ live at bu soobee Yàlla. Fan yi moom yu dëkk bi léegi waratuñuy noppi, ndaxam ñii di woote woo ak yonent seen caaxaan yi nii ñoo fi nekk nar a taxaw fi nii tamit lëjal nit ñi. Danañ dellusiwaat bu soobee Yàlla, sabañ leen ko ci ba mu saf sàpp te dara du ngeen ko ci man, leeral seeni fen ba ngeen xam ne ngeen di kàcc. Te yeneen fen yi fi nekk am na yu jàll. Ahmed Khalifa Niass mu ngi fi, def na fi yone weññ. Am na góor gu toog fii di wax ne nii sëriñam moo gën yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñeneen ànd ak sëriñam ñoo gën yonent bi alayhi salaam, teg ci yonent bi wax yu ñaaw. Loolu nañ ko Sénégal lu neex waaye mu wax ko ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Gars yi porte nañ plainte contre ñiy wax wax yu ñaaw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waa sunna def nañ loolu, procureur jógul, kenn jógul. Waa jii nii dem dof bii nii dem taxaw, xaw ma lu mu def ak lu mu wax rek, procureur bi jóg dem taxaw commencé di jàpp nit ñi. Ñuy dégg procureur boobu moom ci boppam ne ko gis nga tarixa yi, Yàlla xam ne li leen tax a jóg mooy màbbu nguur gi, li leen tax a jóg mooy état bi di leen jaamu ñoom comme ñoom ni ñu waroon a jaamoo Yàlla te jaamuñ ko, ñu bëgg ñu jëm ci poos nit ñi. Lii dong moo leen tax a yëkkati ko. Yàlla xam na ne ahlu sunna ñii nga jàpp ne ndax ñooy ñi néew doole, doonuñ fi moromu fi ne nii benn tarixa boo xam ne nii mën naa taxaw tey màbbu sunna wala mu dékku sunna wala mu défendre ko wala mu taxaw ci kanamam, du ci xam-xam, du ci leneen. Ndax nag ba jàngi jotee nag waa sunna dañoo dem jàngi, te ba tey ñu ngi dem jàngi. Nen yi dugg ci sunna bee sax seen yitte yépp mooy.